Mbokki taalibe yi, seen émission Xidmatul Cheikhul Khadim dikkaat ci beneen anam ngir gën a yeesal, gën a yaatal liggéey bi. Mbokki, loolu bu ngeen ko déggee xam ne Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk moo daal di tàbbal programme bu bees jëmee ko ci émission bi le di Xidmatul Cheikhul Khadim. Mbokki, jàpp leen bu baax, lundi bu ne daan ci ànd ak ki nga xam ne moo di sëñ Abdoulahad Diop Xabaan, thème ba ñu cay waxtaane di Serigne Touba ak njàngaleem ci lislaam. Mardi bu jot nag, Serigne Makhtar Ngom sopp na bi dana dikk, thème ba mu cay waxtaanee moo di sëriñ bi ak mag ñi. Mercredi bu jot nag, Sëriñ Baye Modou Diop dana daal di dikk, mayu sëriñ bi lañu ciy waxtaanee. Jeudi bu jot, Sëriñ Cheikh Sey Assirou dana dikk waxtaanee xasida yi, njariñal xasida yi ak lépp loo xam ne njariñ la tukkee ci biir xasida yi. Mbokk yi, jàpp leen ko bu baax, waxtu wi yéen a ma ko gën a xam, 15 heures la jàpp 17 heures. Waaye nag li ci gën a neex moo di màggal yi, daañu ko waxtaanee màggal bu jot. Sëriñ Cheikh Seck ñàkk sikk dana indi programme bu yaatu jëmee ko ci màggal gi ak borom xam-xam yu màcc yi le. Mbokk yi, xaar leen ko bu baax, fii lay xewee, fii ci Océan FM 98.7. Ñoom ñëpp di ay boroomi xam-xam yu màgg a mag yoo xam ne du ngeen ko am fenn fudul seen rajo Océan FM 98.7.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saadi lisaani nawir janaani safi amaani wazir barayi. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbakke, sunu borom yàggal ko fi lool te mànd koog wér, Niki noonu di ko ñaanal Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall, sunu borom yàggal ko fi mu ànd ko wér. Waaye di ko ñaanal sunu wasila Sëriñ Abdul Karim Mbàkke borom makaarimal axlaax, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp ak mboolem xalifa généraux yeeg kuy sol sa daal te lislaam tax laa jóg rek. Yàlla na Yàlla defal leen seenu bëgg ci barke Cheikhul Khadim. Di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barzaq ñëpp, Yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Niki noonu di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci hôpital ya, Yàlla na Yàlla wéral leen. Waaye di ñaanal bu baax ñi nga xam ne it ñoom la caabi féete gannaaw, Yàlla na Yàlla génne leen fa nu nekk ci barke Cheikhul Khadim. Di siyaare bu baax Sëriñ Mbàkke yu Fay mi nga xam ni mooy borom daara ji, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Noonu lañ siyaare bu baax suñu jëwriñu bopp Sëriñ Abdoulahi Jóob ndongol ndongo yi, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Waaye di siyaare bu baax it Sëriñ Alaaji Fay Baay Fall bi moom it, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam ci barke Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi siyaare mbooleem waa Océan FM 98.7 gépp, di ko tàmbalee ci équipe matinale bi nga xam ni mooy ubbi jotaay bi saa su nekk. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di siyaare soxna Ndeye Maguette Fall mi nga xam ni moo ci toftalu. Waaye di siyaare bu baax sëñ Bàcc Masàmba ak ñi muy àndal baaxoo di ànd ak ñoom ci jërëjëf Bàmba ji. Noonu lañ siyaare bu baax mboolem waa Salimto gépp, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm. Waaye di beral siyaar nag waa Xidmatu Cheikhul Xadim gépp, di siyaare it équipe bi nga xam ne ñoo fi nekk ci ngoon gi yëpp, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di siyaare bu baax. Waaye di beral siyaar it mboolem auditeur ak auditrice fu ci waay mën a nekk rek tey bàyyi xel émission bu mag bii di Xidmatu Cheikhul Xadim. Ñoo ngi lay ñaanal Yàlla defal la jàmm, defal ñëpp jàmm ci barke Sëriñ Tuubaa. Di am mbégte lool tey am àndaat ak sunu wëllëre woo xam ni wax dëgg Yàlla day kenn ci ñun, saa su nekk ñuy ànd ak moom rek, muy Sëriñ Lamp Bouchra. Tey jii moom la ñu àndalaat, di jaale bu baax Sëriñ Maxtaar Ngom mi nga xam ne moom lañ baaxoo àndal talaata yi magam daal di wàcc liggéey. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla mu xare ko ci àjjana yu kawe ci barke Sëriñ Tuubaa. Di ko jottali njaalum mbooleem waa Océan FM ak waa Touba TV ak waa Global Média gépp rek. Ñoo ngi koy jottali mbooleem ñaan yépp rek. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, di ko boole Yàlla boole ko ci xaaj ba jëm àjjana ci barke Sëriñ Tuubaa. Di ko jottali njaalum Sëriñ Abdoulahi Diop ak Sëriñ Bakkiyu Fay ak mboolem personnel bi yépp. Sëñ Làmp, maa ngi lay siyaare.
Waa kay, sëñ Cheikh Seck, maa ngi lay ziare bu baax, ñàkk sikk.
Làmp nag waroon ngaa xam luy dindi baat bi dee moom, loo xam ne daal. Ah, sama soj bi sëñ bi dama sonal lool, daa yëngal sama baat bi rek.
Soj mi kay moom yërëm naa la ci lool.
Ah, kii man la de. Xam naa kilim bi bokk na ci li koy gën a kii moom.
Dina ci tane.
Moo koy gën a yëngal.
Ah, moo koy yokk.
Kii man la.
Loolu yéeme na di.
Kii man la de.
Ah, am na ay xeeti jëfandiku yu ci kii de.
Ah.
Waaw.
Kon de naa ci wut moom.
Waaw, moom kay moom na gaaw dellu fa mu ne woon rek.
Ndeye Maguette Fall laa wax ni ko. Am na daal loo xam ne digal nañ ma ko te bokk na ci ordonnance yi. Waaw, mooy ndawal lu nu lakk te moo am soble bu ñorul.
Ah, yaakaar naa ne nag.
Boole nañ ko ci ordonnance bi, dama xamul nag ba xam.
Yaakaar naa dana ko faj nag.
Ah.
Waaw.
War nañ loolu de, war nañ ko wut moom.
Waaw, yaakaar naa dana ci mën.
Waaye Ndeye Maguette daa ñàkk pësif.
Dana ci mën dara, Ndeye Maguette na ci gaaw waay.
Daa ñàkk pësif lool sax.
Ndeysaan, na ci gaaw.
Ah, war na cee gaaw de.
Kay bi nga tàmbalee rek ñeewante naa la lool wax dëgg.
Doy na waar moom koy semaine bii daanaka moom démb ak tey moom.
Waaw, xam naa rek xeetu tooy ak yu mel noonu.
Bokk na ci de.
Bokk na ci de.
Xam nga man dama tomaa ngi nii di wàcc Xelkom ndax àjjuma incha Allah dañuy dem Xelkom ci liggéey ba. Ndax Serigne Cheikh moom Serigne Saliou yàlla na fi yàgg lool te wér.
Amin, amin.
Dongo yi nga xam ne ñoo jóge yoon ca daara ja. At mu jot ñun lay jox ndeqi meeg bàcc bi. Ñu wa jàpp le 13. War caa dem. Maa ngi sàkku nag mboolem sax koo xam ne yaa ngi dégg sama kàddu te bëgg caa dem, bari na ay demukaay yu jàppandi.
Waaw.
Waaye ku mënta demit, ndax ña fay dem faaw nu xewlu.
Dëgg la.
Faaw yeneen ak yeneen topp ca.
Faaw ñu naan.
Waaw. Kon ku mënta demit, war ngaa mën a yónnee sa addiya.
Waaw.
Am na numéro boo xam ne dinaa ko joxe.
Waaw.
Ku ci def sa dërëm daal, Yàlla na la Serigne Saliou fay.
Amiin.
Ndax liggéeyub Serigne Saliou moom, def naa murit yi léegi moom miin nañ ko moom.
Waaw.
Xel comme moom murit yi miin nañ ko ba nga xam ni.
Dëgg la de.
Liggéey yu mel noonu dafa mat di tàbbal sa addiya wala dafa mat di dem. Boo dee ab murit, war ngaa fexe ba fépp fu ñuy liggéeyale sëriñ bi.
Dëgg la.
Bu sa ñaq mënta dem, sa jëmm dem.
Dëgg la.
Wala sa jëf dem, ndax loolu lu ci am solo la. Ba tax na numéro bi daal 77 la, 563 24 61.
Tubaarkàlla.
77 563 24 61.
Ndeysaan.
Waaw, numéro boobu daal, ku ca tàbbal sa addiya dana àgg.
Waaw. Numéro boobu am na solo de.
Waaw, muy 77 563 24 61.
Waaw.
Ma nga noonu. Bu ko defee sëñ Làmp, nga nuyoo.
Waa kay, jërëjëf sëñ Seex. Noo ngi lay siyaare, di la masawu coono.
Jërëjëf.
Di la ndokkeel. Di am mbégte ci ñëw ci jataay bi nga xam ne mooy xidmatu Seexul Xadim. Baaxoo nañ ko ànd noonu nga ko waxee. Muy barab bu am solo boo xam ne sëñ Tuubaa ak i mbiram ak waa këram daal lañ fiy waxtaanee.
Wallaay ndeysaan.
Tubaarkàlla, ñoo ngi siyaare nag Seex Muhammadul Muntaxaa, di ko ñaanal Yàlla mu yàggal ko fi lool te wér ci barkeb sëñ Tuubaa.
Amiin, barki sëñ Tuubaa.
Waaw, noonu leen di siyaare sëñ Amdi Moodu benn mi nga xam ni moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jar na ko de.
Baawul Muridina. Di ko ñaanal gudd fan lool ak wér.
Amiin, barki sëñ Tuubaa.
Ak mbooleem kilifa diine ak nit ñu baax ñi. Di ziyaare jëwrinu sëñ Tuubaa ji nga xam ni moo ko nekkal fii ci Ndakaaru, di Alaaji Mbàkke Fay. Ñu di ko ñaanal jàmm.
Amiin, barki sëñ Tuubaa.
Ak xéewal ak gudd fan ak wér. Sëñ Tuubaa mi nga xam ni moom lay liggéeyal, mu dëbb ko kàttan.
Amiin.
Dëbb ko fan wu gudd ak wér.
Amiin.
Ñoo ngi ziyaare sëñ Ablaye Diop bu baax a baax, ndongol ndongo yi ni nga koy waxee. Di ko jox wàccuwaayam ak mbooleem ñi ci barab bi yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñoo ngi siyaare tamit auditeurs yi ñuy bàyyi xel yépp.
Waaw.
Ak auditrices yi. Ndax dañuy topp, di wéttali konte ak ñun.
Dëgg la.
Waaw, yenn saa it ñu dugg am luñ la dolli. Loolu lépp rek di njariñ, di sunu mbégte. Ñu ngi leen di siyaare ñoom ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Di am noonu nga ko waxee ci sëñ Maxtaar Ngom. Noo ngi koy jaale magam jooju.
Waaw.
Waaw, di ñaan Yàlla mu xaree ko àjjana.
Amiin, barki
te yéexee ñu ci barkeb sëñ Tuubaa.
Amiin.
Di ziyaare tamit kuréelu xidmatu Seexul Xadim bi. Moo xam sëñ Abdou Lahad Diop Xabaan ak Sëriñ Modou Guèye Saliou Sow. Ba ci sëñ Seex Sey Asiiru, sama xarit.
Waaw.
Waaw, ak sëñ Bàcc Masamba Fay. Boroom altine jeeg jaajëfe Bamba.
Waaw.
Yenn saa yi daanaka moom sama xarit la. Yenn saa yi mu sànni may xeer, waaye nag.
Sëñ Bàcc de fii la bokkoon, waaye danoo daw, daa jékki-jékki daal. Daw nu rek.
Sëñ Bàcc de damay noggatu.
Ah.
Damay noggatu de.
Ah waaye sëñ Lamp, loolu ëpp naa def de.
Waaw, damay noggatu moom, wax dëgg Yàlla.
Sëñ Bàcc nag day magum njaarim de.
Démb mu ngi naan ma fi làmp neexuta noggatu ci col.
Ah.
Noggatu gi faaw may bañ bañ lu nag.
Waaw, jar nay bañ bañ lu de. Yow nag yenn saa nga génn foo xam ni.
Waaw, sëñ Bàcc daal.
Xaftaan moom sa mbira.
Day noggatuwaat, waaye ñu ngi siyaar ñëpp. Di am mbégte ci teew ci jotaay bi. Di sant Yàlla, di la déglu.
Macha Allah. Jërëjëf sëñ Lamp, wax dëgg Yàlla. Yow it dañ lay sant bu baax, ndax saa bu yitte yi matee rek, wala saa buñ la soxlaa rek, nga jàppandi. Ndax da ngaa bokk ci liggéey bi. Ni ci sëñ Abdou Lahad Diop bokkee ak sëñ Maxtaar Ngom ak sëñ Modou Guèye. Noonu yi nga ci bokkee.
Dëgg la.
Waaye da nga cee am pasteef goo xam ni dañ ko ràññee lool.
Dëgg la.
Ñu ñaan Yàlla defal la jàmm.
Dëgg la.
Bu ko defee tey sëñ Abdou Lahad, sëñ Maam Cheikh.
Waaw.
Dafa mel ne am na xasida goo xam ni murid dañ koo bëgg lool te di ko soññee. Muy Hamad Souleymane.
Dëgg la.
Di xasida goo xam ni xam naa di nga nu dugal ci njariñ yeeg maanaam lenn ci luñ ci mën a jële bind. Ndax sëriñ bi moom, keroog li sëñ Cheikh Sey wax fii rek. Nee na xasida gu nekk ak xaal gi ko sëñ bi bindee. Ak tolluwaay bi nga xam ni ba ko sëriñ bi bind fa la tolloon. Xasida gii nag bokk ci xasida yi nga xam ni bari na murit yoo xam ni daanaka du nu xëy bis te jàng nu ko.
Waaw. Dëgg la.
Di ko bégee lool.
Dëgg la.
Mu bokk ci seeni kàggu. Bu ko defee nga ñëwal ñu ci rek, incha Allah.
Dëgg la, jërëjëf sëñ Seex Seck ñàkk sikk. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul moom, boo xoolee la mu waxoon rek, wax ni tuwassilu aqlaami ilallaahi haabidan bila xalwatin wallaahu abxa kama ax na. Nee na samay xalima, samay bind day àggale ci Yàlla jaam bi nga xam ne mi ngi jaamu Yàlla te koy jàng.
Est-ce que
Waaw, bilaa xalwatin, ci loolu sax muy nekk di wéet, di dem ci kaw dojeeg di beroo ko def yëf wala yeneen. Ndax wallaahu abxa, Yàlla moo gën a des kama ax naa, kem ni mu gënee woomal. Te moo ma ko may. Moo tax xasaa itam yi noonu nga ko waxee rek. Li ab jaam soxla ci àddina mooy njariñu àddina yi, njariñu àllaaxira yi ak ngërëmal Yàlla.
Te
Moom da koy def.
Dëgg la.
Xasidaam yi, loolu nga wax ni noonu la ko suñ Seex Say Asiir waxee, dëgg la. Boo seetloo yi nga xam ne ci géej gi la.
Waaw.
Ndeysaan, dafa am benn genre, am na lu ci ne.
Waaw.
Ñeewante goo xam ne même yow mi koy jàng da nga koy yëg.
Waaw, du faaw nga yëg ko.
Nga yëg ko. Muy nga xam ni day gaaw a tooy ab xol.
Ndeysaan.
Waaw, da nga mën nga ci yu mel ni nga moom la defee ci géej gi, muy xasida yi baxriyaat yi.
Waaw.
Nga xam wéetaay geeg, tumuranke geeg, coono yeeg. Te xanaa xamoon ne fi mu ne sëñ Seex Sekk Nit ki la gën a, maanaam ñaari nit yu baax.
Mbàkke.
Mën na ñoom ñaar ñëpp ñu baax. Ki xaw a gën a ne ci tumuranke.
Jégal micro bi tuuti.
Ki gën a nekk ci tumuranke.
Waaw.
Daanaka sax moom la ñaanam di gën a am rawxaaniya, ndax day mel ni moom day gën a jege Yàlla su
Ndax tumuranke ja. Dëgg la.
Moo tax nit ki daanaka lu mu la gën a sori li ci ëpp ak lu mu gën a tumuranke, maytul ñaanam. Waaw.
Waaw.
Waaw, loolu moo tax ngay xool sëriñ bi rek jamono yi muy tumuranke di sori. Day ndaka jekk moom dafa jege Yàlla boroomam. Ndaka jekk. Waaye foofu moom lam fay wax ci xaside yi di ko wax ci yonent bi, day gaaw ci mu tàbbi ci xol.
Dëgg la.
Waaw. Looloo tax xasida gii nga xam ne moom nga wax léegi muy Hammat Suleymaan bi sarfi. Sëriñ Tuubaa wax na ci lu jëm. Ci lu mbiri ci ni àdduna di jëflanteeg doomu aadama bi ngir wor ko.
Ndeysaan.
Wax na ci ni nga war a dëdmalee jigéeni àjjana ya walis jigéeni àdduna yi.
Wallaay ndeysaan.
Wax na ci sangam ba Seydina Muhammad Waaw.
sallallahu alayhi wa sallam. Salaatu wa salaam.
Lu dootul fay. Moo tax dégg nga ba mu ko tàmbalee rek sax dafa waxoon ni lii de ci xasida yi nga xam ne la moom moo waxal boppam at mi mu ko def.
Moom sëriñ bi.
Moom sëriñ bi.
Ndeysaan.
Muy ama ay sasin. Waaw, ndax dafa wax ni walahu aydan ziida faydan fi shahril mawlidi mathuhu sallallahu taala alayhi wa sallam ama 311,000 fi watanihi. Nga xam ne wax nañu at mi mu ko def. Wax dëkk ba mu ko defee.
Ndeysaan.
Ndax mu ne fii watanihi Tuubaa.
Ah, leer na de.
Xarasaha llahu taala bi jaahil mamdu sallallahu taala alayhi wa sallam.
La ilaha illallah.
Kon moom moo wax boppam, moo ñu waxal boppam at mi mu taalif xasida gi. Moo waxit dëkk bi mu ko taalifee. Ndax xam nga ni Sëriñ Tuubaa yàgg na tàmbali di taalif ay xasida. Bu dee téere xam-xam yi yàgg na ko tàmbali, ndax bàyyam sëñ Mor Anta Sali bi mu fiy jugee fekk na lu ci mel ni Munawwiru Sudur, Masaalikul Jinaan ak yenn yi.
Waaw.
Masaalik sax ginnaaw bi la, waaye Munawwiru Sudur daana ko jàngal ay doomam moom sëñ Mor Anta Sali.
Ndeysaan.
Mel ni sëñ Seex Corok, sëñ waaw, sëñ Seex Absa. Waaw, jàngale na ko moom sëñ. Léegi nag boobu tam la tàmbali woon di tagg yonent bi sallallahu Waaw.
alayhi wa sallam.
Ndax xam nga ne ama assasine, ama assasine yàgg na.
Yàgg na, waaw.
Waaw, te ba mu waxee ne ah yeytu mawlida nabi min assasine, ca assasine ba mu nee la ca laa tàmbali woon di dundal guddig yonent bi.
Sallallahu
Boobu rek mën ngaa xam ne kon ca dundal gam ko doon dundal.
Waaw.
Tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca la bokkoon.
Dëgg la.
Waaw, kon diggante Mbàkke Kajoor googu, Mbàkke Bawal, Daaru Salaam ba Tuubaa, mi ngi taalif ay xasida, di bind ay téere xam-xam. Bi mu ñëwee Tuubaa nag, sanc ko ama wasasin. Xam nga bi muy sanc Tuubaa moom sëñ Tuubaa.
Waaw.
Wasasin ci bopp bi la.
Ah, ci bopp bi la.
Ci bopp bi la. Xam nga Tabaski dafa nekk ci catu wee, ci catu at mi.
Bu dee weeru olof yi. Tamxarit nekk ci njëlbeenu at mi bu dee weeru olof.
Waaw.
Moo tax biñ tëbaskee ci xama hësasin, ci lañ gisatut sëriñ bi ba bët setee.
La.
Booba ñu ngi Daaru Salaam.
Waaw.
Gisuñu ko, gisuñu ko, gisuñu ko ba weer wa dee, weeru tabaski wa.
Waaw.
Bañ yegg ci fanweereelu fan ba.
Nga xam ni kon toog nañu weer gisuñu ko.
Waaw, lu jege weer.
Lu jege weer, waaw.
20 fan.
Waaw.
Léegi nag ba ñu demee ba ca cat la, ci la am ñoo xam ne ñu ngi wër sëriñ bi. Ba ñëw tey fii mu nekkoon.
Waaw.
Ci lañ tase ak benn rëbb boo xam ne Boobu Ja la tudd.
Boobu Ja.
Waaw.
Nga xam ne fii barabu sëñ bi ne tey.
Taxaw.
Waaw.
Jumaa ji ne fi.
Waaw.
Foofa la sëriñ bi ne moom.
Waaw.
Waaye boobu lépp ay àll la. Moom ba mu ñëwee, gis na sëriñ bi.
Waaw, moom Buubu Ja.
Moom Buubu Ja.
Waaw.
Léegi nag ba mu taseeg ña doon wër sëriñ bi, ñu baree nga ca woon. War nañoo war a toll ci ndax daanaka 30 nit. Kenn ku ci nekk bëgg ngaa gis sëriñ bi ndax cofeel gi ñu am ci moom. Mu xamal leen de luy nduru nit. Luy nduru nit.
Waaw.
Bu fekkee ne ki ma ci gis, fële la ne barab sàngam.
Waaw.
Waaw. Léegi nag am na ñu wax ni Sëñ Tuubaa moo ko séentu moom. Buubu Ja mu woo ko, xam ni ab rëbb la, mu yónni ko Daaru Salaam.
Ah, ñaari wax da ci am.
Waaw.
Maanaam ñii dañ ni sëñ beeku seen woo ko yónni ko.
Yónni ko Daaru Salaam.
Ñii ni ña doon wër sëñ bi ñoo dajeek moom, mu ne leen seen naa ko.
Dañoo tase Am na ku ma gis fee.
Waaw.
Mu xamal leen ni nag ba ko sëriñ bi yónnee it Daaru Salaam, da ko ni boo demee, na nga ma wool ko tudd Masamba Jóob Samb.
Est-ce que.
Ndax booba ànd waajoon na moom.
Waaw.
Ba waroon a ànd ak moom aji Màkk.
Waaw.
Waaw, léegi nag xama wasasin boobu di doog a tàmbali. Ci lañ tàmbali bañ duggee ñëw fekk foofu mu nekk sëriñ bi, ñu xam ne ah, fii la ne, mu sanc ko, gorlu ko, wax ni fii mooy Tuubaa.
Ah, ndeysaan.
Léegi nag ñenn ñi Daaru Salaam, ñenn ñi commencé nañoo ñëw ci moom.
Waaw.
Looloo tax booba soxna yi yéen ña féete Daaru Salaam, ci la fa Cheikh Mouhamadul Fadal ak Cheikh Moustapha ganee àdduna.
Ndeysaan.
Waaw, nga xam ni bi mu ganee àdduna ci ñoom ci Daaru Salaam la.
Waaw, waaye boobu fekk na sëriñ bi gis na barab bi.
Gis na barabu Tuubaa.
Ba commencé faa sanc.
Commencé koo sanc.
Ok.
Léegi nag ñi bi fa sëriñ bi sancee dafa sax 7 at Yàlla yum génnul fenn.
Ci Tuubaa.
Ci Tuubaa.
Ah.
7 at yoo xam ne demul fenn, génn ko benn yoon.
Waaw.
Ne Tuubaa rek. Foofu nag la taalif ay xasida yu bëree bëri, nga xam xasida yi xutbaani Yàlla, ndax mu ngi ñot, mu ngi jot, mu ngi war a jot.
Waaw.
Maqaamam xutbaani yitu.
Waaw.
Moo tax mu nekk ci lancé boobu di taalif ay xasida, di tagg yonent bi. Loolu dakkut ba ni mu gisante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàkkee Daaru Xuddus ji.
Sallallahu alayhi wa sallam. Salaatu
Léegi nag boo seetloo ama wasasin ba mu fa nekkee ba war faa am, ndax 7 at am na ko fa ca juróomeel ba.
Waaw.
Ndax boo nee wasasin wa zamo si topp xa ta ya, nga ñëw waxaat ni ay sasin te ama ay sasin la ko kii mooy ca juróomeel ba rek wala ca ñeenteelu at ba.
Waaw.
Bi mu sañcee Tuubaa ba ca ñeenteelu at ba, ci la taalif xasidaam gii nga xam ne mooy Hammat Suleymaan bi sar fii han maziyaati.
Kon xasida gii moo jiitu géej gi.
Moo jiitu géej gi.
Xasida gii moo jiitu njaareem.
Moo jiitu njaareem.
Xasida gii moo jiitu gànnaar. Moo jiitu Ceen Jolof, moo jiitu ñoom ñëpp.
Moo jiitu ñoom ñëpp.
Waaw.
Xasida gi ci misaal, Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke.
Mbàkke, waaw. Borom màggalu barki dem gi.
Ñoo la war di commencé. Xam naa ni bu fekkee ne sëñ Baara koy magit du bari.
Waaw.
Sëñ Tuubaa daa yàgg a tagg yonent bi.
Kenn du moom, barki Sëñ Tuubaa.
Loolu sëñ Musaa Ka wax ne bu weetaan ma ngi ci yeneen mbaa boroomam.
Waaw. Wallaay ndeysaan.
Lii rek ci la mës a ne.
Wallaay dëgg la, mosu ko génn.
Waaw, mosu koo génn. Moo tax kon xasida gu yàgg la. Foofu nag yem fa taalif yëpp, li ci ëpp mooy lu mel ne xattaaba.
Waaw.
Raaya fa la ko taalifee. Muhammad Suleymaan bii fa la ko taalifee. Alxalbu min niya fii zal yawmi xat salima fa la ko taalifee. Nga xam ne da ci tagg Seydina Muhammad.
Kon est-ce que du sëñ Lamp, li ma doon laaj fii sëñ Cheikh Sey, sëñ bi day mel ni par barab day am bëxëru bu koy dikkal ci buy taalif.
Très bien.
Nga xam ni bi muy ne Touba, boo xoolee yi nga fi lim yow, muy Hamad Souleymane bi, Xataaba ak raay yaag yooyu, Façon bëxëru boobu.
Façon bi. Façon yi. Façon bi.
Waaw, ñoom ñëpp benn bëxëru bi la.
Mu ngoog.
Waaw.
Nga xam ne ñëpp Ni mu koy yëpp day benn mu doon ab raaya.
Waaw.
Wala mu doon ab Taaiya wala mu doon ab nuuniya.
nuuniya. Waaw kay, waaw, mu ngoog.
Nga xam ni façon boobu la jël ci jamono boobu.
Waaw kay.
Di ko tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Nga xam ni diir boobu, bëxru boobu moom la sëñ bi jël wàccu ko.
Waaw, liggéey ak alxal bu sax.
Waaw.
Nga xam ni miimiya.
Alxal bu sax bëxru bii la.
Moom bii la, miimiya la.
Mu nga noonu.
Ñooy tolloo peese. Mu di ko wax nag kon nee na maa ngi ko taalifee ci sama dëkk boobu di Touba ci atum 1311.
Te
Mu ni xarasahallaahu, Touba gi nga xam ne Yàlla aar na ko ci barkeb kañuy tagg mooy Seydina Muhammad
alayhi salaatu wasalaam.
Mu ne nag goo xam ne la jaalibatul maziyaati la. Day ñoddi ay may. Aji bijj ay may la. Maanaam daraja yi nga xam ne Yàlla suñu borom moo ko yor.
Waaw.
Di ko may ab jaamam. Nee na la kon xasida gii moom da cee sukkandiku ngir bijj ci ay may, ay daraja.
Laa ilaaha illallaah.
Waaye nag wa daafixatu raziyaati, ay caaxaan ak yu suufe yi da koy fekk, da koy delloo ginnaaw. Da koy puusale, dala ciy musal. Waaw, fii mat ni xayril bariyaati. Nee na nag maa ngi ko def ci tagg gën gi mu def
sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, daal di julli ci moom ni sallallahu taala alayhi wa sallam. Moo tax boo doonee taalib Sëñ Tuubaa sax da ngay mujj fu ñu tuddee yonente bi rek.
Def naa ko de.
Waaw, da ngay wax sallallahu alayhi wa sallam.
Mënta ñàkk.
Xam yonente bi dafa tedd.
Ndax Sëñ Tuubaa mosu koo tudd te julliwul ci moom.
Waaw, loolu yonente bi mooy ki nga xam ne turam moom ci biir julli sax, jullik farata.
Waaw.
Boo déggee turu Seydina Muhammad sañ ci biir julli gi.
sallallahu alayhi wa sallam Waaw.
Da ngaa war a wax sañ ngaa wax sallallahu alayhi wa sallam.
Te du yàq ci julli dara.
Te du yàq ci julli gi dara. Loolu kenn amu ko.
Laa ilaha illallah.
Loolu kenn Sallallahu alayhi wa sallam.
Kenn amu ko, wallaay dëgg la.
Yonent bi ku tedd la.
Billaahi.
Barke Sëñ Tuubaa.
Oh.
Ku tedd la, loolu kenn amu ko.
Loolu sëñ làmp rëy na.
Billaahi, kenn amut loolu.
Allahu akbar.
Yonent bi Yàlla suñu borom dem na ba wax ko ni ko ah yow nag sa ngëneel li rëy na.
Waaw.
Xam nga Yàlla suñu borom dem na ba wax ko ko.
Waaye lépp mooma.
Te lépp mooma.
Waaw.
Walaw laa fadlullahi alayka wa rahmatuhu la hammat taifatun minhum an yudilluka wa ma yudilluuna ila anfusihim wa ma yadurunaka min shay'in. Ni ko nag wa anzala allahu alayka alkitaaba wal hikmata wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kaana fadlullahi alayka azima.
Wallaay wallaay. Waaw wala ma ko. Seet.
Ni ko yow man maa wàcce ci yow alquran ak xikma.
Waaw, ma la ko wax.
Ak xam-xam bu am njariñ. Ni ko maa la xamal loo xam ni ca démb xamoo ko woon de.
Billaahi.
Su ma la bàyyi woon doo ko xam mukk.
Mukk.
Ni ko nag kon wa kaana fadlullahi alayka azima. Ngëneelu Yàlla li nekk ci yow nag ngëneel lu rëy la.
Waaw, wallaay wallaay ndeysaan.
Xam nga ne ngëneel yi boobu ci la bokk.
Billaahi.
Waaw, kon Sëriñ Tuubaa tàmbali nag di wax. Waaye di la jàngal. Arab yi dañuy def li ñuy wax xësal.
Waaw.
Bu ñuy woy dañuy tàmbalee ci wax waxi caaxaan ñoom.
Ah, ñoom.
Waaw, naan ndaw si dafa kii yëg.
Waaw.
Daa mel ni yëg. Bët yi daa weex ak.
Waaw.
Di def waxi caaxaan.
Waaw, wax caaxaan ba ma xam naa
ba ca kanam doogu dugg nag ca la leen tax a jóg.
Waaw.
Waaw, léegi moom sëriñ bi dalay wan ni ndaw soosu ñu lay wax.
Waaw.
Àdduna la la koy defal teg ko.
Lii mooy li sëñ laa doon wax démb nii. Sëñ Tuubaa day fexe ba téere yee buñ lay jàngal, maanaam niñ lay jàngalee mën naa yem ci jàngale bi.
Kase.
Waaye sëñ Tuubaa da ciy def Yàlla moom.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Am day fexe ba ci biir njàngale bi nga yëg ci Yàlla ba noppi.
Waaw kay.
Leneen loo ci yëg yëg ko.
Waaw, xam nga ñun jàng nañ luxa.
Waaw.
Jàng nañ ay téere yoo xam ni téere yi ay léeb am na ci ay léeb.
Mu nga noonu, waaw, lépp waaw.
Donte dañ lay jàngal baati arab rek di léeb.
Waaw.
Am ci téere yoo xam waxi na ma Yàlla baal, waxi mboosóor lay tàmbalee moom.
Ma nga noonu.
Waaw, waxi mboosóor lay tàmbalee moom.
Waaye bu dee sëñ Tuubaa nag.
Moom dafa waxoon ni lam an huma lam yu fi.
Waaw, mu nga noonu kon.
Du ma jublu lu amul njariñ.
Wallaay wallaay.
Lépp lu mu bind luy jariña la.
Barki sëñ Tuubaa Mbakke.
Lu am njariñ la lay wax.
Oh.
Waaw, moo tax mu di la wax fii ci lu mel ni noonu arab yi di def ci neexiinu way wi.
Waaw.
Ci di la indil adduna, di la wax ay jëfam, di la wax indil seytaane, di la wax ay jëfam, di la indil jigéen, di la ko misaal ci waxin wu am njariñ.
Waaw.
Moo tax mu ne Hammat Suleymaan. Suleymaan mooy turu Salma rek.
Salma, waaw.
Turu jigéen la. Dañ koy misaale ci adduna. Ndax adduna Sëñ Tuubaa li cëpp da koy misaal ci jigéen.
Waaw.
Moo tax mu tasxiir ko ne Suleymaan.
Waaw.
Salma wa Hindun wa Layla, yooyu yëpp ay turi Ay turi jigéen la.
fil xari daati, waaw. Waaw.
Mu di la ko misaalal àdduna. Mu ni moom àdduna lim yittewoo woon.
Waaw.
Kon bul jàpp ni Sëñ Tuubaa ay jigéen lay wax, moom Suleymaan gi mu lay wax ni àdduna la si jublu.
Waaw.
Lim jubloo wax mooy àdduna ci boppam yittewoo na ci wëlbati ma. Àdduna yittewoo na ci wëlbati ma. Wëlif samay may jëm ci daraja ya.
Waaw.
Wëlif may jëm ci daraja yu kawe ya.
Waaw.
Ndax mu ne hammat Suleymaan bi sarfi han maziyaati, nga xam ne bëgg naa soppi daal sama yitte.
Waaw.
Ba man daraja yu kawe yee Yàlla moom ko, yor ko, dig ñu ko, duma ca dem.
Allahu akbar.
Mu ne ci lan? Mu ne kay maa taquudu, ngir man ma wommat zima, ngir mu wommat moom àdduna. Te mooy jamono ni mu mel.
Waaw.
Zima mi sama nos li raziyaati, jëmee ko ci yu suufee nag, ci caaxaan ya.
Laa ilaaha illallaah.
Waaye nee na li àdduna yittewoo.
Waaw.
Mooy fexe ba man du ma dox jëm ci suñu borom. Waaye nag naa dox jëm ci caaxaan.
Laa ilaaha. Waaw, ndax seytaane pexem daa rëy.
Daa rëy.
Fi ne pexem mooy bëggul gis ku baax.
Bëggul a gis ku baax.
Bëggul nit jëf lu baax.
Bëggul nit jëf lu baax.
Waaw, ba tax na boo ci nekkee.
Tam xam ne sax yow mii ku la bàyyi nga baaxal àdduna.
Ba nga pexe mu ne dana ko jéem.
Dana ko jéem.
Te fu it du yem ci pexe mi, waaye fu nekk dana fa jaar.
Ay pexem sax moo yombut a mucc.
Ma nga noonu, waaw.
Ndax dégg nga Sëriñ Tuubaa wax ni noonu mu bëggee ma wommatu jëm ci yu suufe yi.
Waaw.
Tax na ab dat mu di ma feeñalal li tastaada xal bi xusna bahjatiha, ngir rek rëbb sama xol. Nee na àdduna fi mu ne dafa bëgg a rëbb sama xol. Nee na mi ngi may feeñalal rafetaayu taaram bi.
Waaw.
Àdduna daal fi mu ne moo tax yenn saa yi àdduna mel ni lu neex ci yow.
Waaw.
Dalay woo rek, dalay xoy.
Ah, ci boppam.
Dalay xoy ci boppam. Dalay xëcc. Melut noonu. Nee na mu ngi may rafetalal di ma feeñalal ngir rek bëgg a rëbb sama xol.
Waaw.
Sëñ Tuubaa daa xam la xew. Li tastaada xal bi xusna bahjatiha, rafetaayu taaram. Nee na yemu ca de. Yegg nañ sax ci di ma jox ay hidaaya, ay may. Nee na wa wajjahat lil hadaaya bil mabarraati, di ma jubale ay addiya, ay may yu bare bare bare, mel ni ku baax.
Ci Sëñ Tuubaa.
Waaw, nee na mi ngi ma koy jubale. Xam nga loolu li la koy xamal mooy li Sëriñ Tuubaa waxoon ne aqbalati dunya ilayya xablu wa bihtuha wa zaala anil kablu. Nee na àdduna dëgg ma loon na ma cës njëkk.
Ca njëkk, waaw.
Waaw, maanaam ba ma jugee rek jëm ci sama borom. Àdduna ni muy stratégie bi muy njëkk a xeex ak yow. Mooy boo xamee ne kii ci Yàlla la jëm.
Waaw.
Ci lu baax la jëm. Moom daf lay jubal si pour nga bàyyi loola ñëw ci moom.
Seet.
Waaye aqbalati dunya ilayya xablu, waaye nee na ma jaay ko. Xam nga kañ la ko àdduna dët ma loon?
Ah.
Bala joral faato wa astaxfirullah, ba sëñ Moor Anta Sali faatoo.
Waaw.
La Joor nekk fa doonoon xariti baayam. Mag yi fa fekkee woon, ku ci mel ni sëñ Musaa Ka ni mu ko waxee, nee na ba xaadi moom jaxate naan ko irkan.
Waaw.
Jengal te jublu wunti buur yi. Cëy kon. Ñu ni ko tey ngaa dem ci la Joor mi nga jaale ko, mu jaale la sa baay, nga jaal ko ko, ndax xaritam la, wëllëre woom la. Su ko defee nga féete ko yow fa la fa ko sa baay féete woon, mu féete la yow fa mu féete woon sa baay. Ni ko
Léegi sëñ Lamp, da ngay xool ca jamono jooju ni ñu joxe woon importance buur ya. Ku mel ni Lat Joor. Imaginal yow sa waajur làqu. Moom mu war a déplacé wu ñëw jaale si. Waaye ñu naan la yow demal nga jaale ko.
Mooy daraja yi ñu amoon rek.
Xam nga loolu. Xel xalaatul loolu.
Booba ñoom ñoo kawe rek.
Waaw.
Ndax dameel teeñ. Maanaam dameel teeñ. Dameel teeñ mooy ko am da ngay yilif Kajoor.
Waaw.
Yilif Bawol. Xëy na ginnaaw bi ci bu fekkee ci Lat Joor dameel kese la la ñuy doon.
Waaw.
Waaye am na ca ñu doon dameel teeñ. Nguur gu rëy lañ doon yor.
Waaw.
Ay buur lañ woon ñoom. Buuri àdduna. Léegi nag nit ñi bàyyi leen xel, jox leen wàccuwaay wu rëy, ba tax ñu ne ko nag demal ci moom.
Waaw.
Jaale ko sa baay. Su ko defee ngeen maslaa. Ñu xamal ko nag ni ko loolu boo ko defee.
Waaw.
Doo ci gis lu dul jàmm ak xéewal. Sëñ Tuubaa ni leen duma dox jëm ci buntu benn buur bu dul Yàlla mi buuri buuri.
Maa la ko wax.
Daal di leen wax ni wala atlubu salaamata wala al karaamata illa min allaahi rabbul arbaab.
Laa ilaaha illallaah.
Teraanga ak mucc duma ko sàkku ci ku dul Yàlla mi moom buur yëpp.
Waaw. Wax na dëgg waay, wax na dëgg waay, ndax Yàlla moo ko jox buur bi.
Moo ko jox.
Waaw.
Te moom Mun des aar boppam mbaa mu sàmm boppam.
Allahu akbar.
Teraanga it mënu koo jox boppam, Yàlla ko jox. Kon du ma dox ci jëm ci ñoom, du ma ko sàkku ci ñoom, ci Yàlla laa koy sàkkoo. Looloo taxoon mu def nag xasida. Léegi bi mu bañee loolu, ñu ne kii daal privilège bu rëy bii mu am. Privilège boobu moom la wax ni aqbalati dunya ilayya xablu. Adduna ñëwoon na dëdmal si ma, waaye wa bihtuha, Sëñ Tuubaa da koo jaay.
Ma la ko wax.
Bëgguma lii, Yàlla laa bëgg.
Waaw, ndax booba bu nanguloon ñee ca dem.
Waaw.
Kon daanaka fañ tegoon waajuram, mu doonub xaadi di ko attel. Ak maanaam Lat Joor jox ko benn faveur bi. Dina ko am.
Dina ko am.
Te su boobaa dina mën a dund tranquille.
Dina mën a dund tranquillement.
Waaw.
Dëgg la.
Waaye sëriñ bi dafa gis lu gën loolu.
Daa xam ne lii pexe àdduna la.
Waaw. Ok, te loolu àdduna la yem.
Àdduna la yem.
Sëñ bi gis lu gën loolu. Te xam na ni moom li mu gis te dëgmal ko.
Moo gën.
Bu ci jotee. Waxuma la moo gën sax, waaye kéemaan la.
Kéemaan la léegi. Moo tax mu ne wa wajjahat lil hadaaya bil mabarraati.
Dëgg la.
Addiya yooyu, hidaaya yooyu mooy xeeti privilège yooyu mu may jubale. Du dëgg ci moom àdduna. Nee na nag moo tax ba mu na waxee ne aqbalati dunya ilayya xablu wa bihtuha wa zaala anil kablu, dani wa baxduhu hanni adbarat.
Waaw.
Wala gis nga àdduna bu la boo jógee jëm ci lu baax mu ñëw.
Waaw.
Day bëgg nga rax ko, nga jël ko moom àdduna. Boo bañee.
Waaw.
Dalay won ginnaaw, won ginnaaw gu metti goo xam ne.
Teg lay nattu.
Teg lay nattu pour moom nga daw nag fekk si ko. Comme nga fekk si woon na la première fois.
Waaw.
Bañ nga. Léegi nag mu won la biddiw bëccëg.
Waaw.
Nga daw ñëw yow.
Àdduna ku saay saay la.
Waaw. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ni wa ba'dahu anni adbarat.
Waaw.
Ginnaaw bi nag dafa ma du mooy ku tar.
Maa la ko wax de.
Waaye moom muñ rek.
Barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke.
Mësuma jeng jëm ci moom li kaw ni daara zulam.
Laa ilaaha illallah.
Mësuma xam nga dët ma du mooy gi mu ko du mooy moom Sëriñ Tuubaa.
Waaw.
Seetal yow ku am 40 at.
Waaw.
Nga xam ni bu fekkee ni nit góor nii ci 40 at moom lay way dëtt mbaa mu way deret.
Waaw.
Ñu xam fu mu jëm.
Waaw.
Yàlla dogal say mbir, ay soxna, ay tuttànk, ñu ne la coppet ci foofu, xañ la sam réew, xañ la say njaboot, yóbbu la.
Oh.
Lu lépp àdduna teg ko jafe-jafe yu metti.
Dëgg la de.
Donte sax duñ ne àdduna, waaye àdduna la ne.
Waaw, maanaam xam nga sëñ bi wax na, waxal na boppam ni tukki bi dafa am sababu saayir, am bu baatin.
Waaw.
Bu baatin bi moom.
Xam nañ ko.
Waaw, waaye bu saayir bi.
Àdduna rek Waaw.
mooy àdduna. Àdduna la di.
Waaw.
Àdduna rek la.
Àdduna rek la.
Dëgg la.
Léegi nag loolu mu fi daj. Yooyu mu fi daj. Nee na àdduna du mooyu ma rek. Waaye man it ma muñ rek. Jeng mu mukk jëm ci moom.
Déedéet.
Léegi nag bi mu demee ba àdduna xam ne kii ku dëggu la.
Waaw.
Ndax dëdmal naa ko première fois, faalewu ma.
Waaw.
Ma du mooyu ko ba metti ci moom, faalewu ma. Naa ñëwaat.
Ah, mu dellusiwaat.
Day dellusi.
Kon na xanaa moom rek la mës a àdduna mës a defal loolu.
Waaw. Moo tax fi mu toll nii, Bàmba ji àdduna da cee ne.
Wax nga dëgg de.
Sëñ Tuubaa daa yor àdduna, yor àllaaxira. Imma nga soxla àdduna yi kase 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 kase, mu jox la ko, téye yam yor.
Waaw.
Boo bëggee nag la Yàlla yor, te maa indallaahi xayrun wa abqaa, mu dencal la.
Waaw. Waaw. La ko wax.
Kon moo lay xamal ni lépp lu nit di sàkku, àdduna nii lay jëflanteeg moom.
Waaw.
Balaa ngaa commencé moom, dana ñëw nga tànn. Boo tànnee lu baax, tànn Yàlla, mu dem, dana tar lool.
Waaw.
Boo muñee dana ñëw, boo demee ba am li nga bëgg it dana dellusi.
Waaw. Am na olofal bu ñuy wax ne ci man ak ne ci sa bopp. Am ku ne ci man ma téye sa lépp, xaw ma lan. Olofal bi mi ngi sama xel mi.
Dëgg la.
Waaye daal lii.
Waaw.
Waaw, duniyaa waaxiraa nga far ak si yëpp.
Mu ngoog.
Waaw. Ku ne ci sa bopp, ñu balaak sa bopp.
Mu ngoog.
Duniyaa wa uxraa nga far ak sa yëpp.
Dëgg la.
Kon dalay wan ni boo nekkee ci àdduna, naam yaa ngi may mbubboo, dama lay bàyyi ak àdduna.
Waaw.
Bàyyi la ak sa lépp. Waaye nag bu fekkee dangaa ñëw ci man li waj illaahi ngir Yàlla ak ut te xeb ëllëg, su boobaa nag ma teg la ci yoon wi ca jëm.
Barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, te dimbali Noonu la demee.
Dëgg la de, dëgg la de. Moo tax dégg nga mu ni am sattu tayibu nafsi kay amila laha wa haawalat mayla xalbi lil hadiyaati. Àdduna daal xëy na xëy rek gontu ñëw di teeyal sama bakkan.
Di seral sama xol ngir rek ma jeng jëm ci moom. Te su ma ko defee rek yàqu de. Nee na waxaawalat ma ngay fexe may la xal bi jënguk sama xol lil hadiyaati jëm ci xeeti addiya ak may yooyu mu may jox. Mu ne waxaata bat nii bi ma yaddoxoon li xitbatiha wa azharat siddiqa waxdin bir raxibaati. Nee na mi ngi may xutba, maanaam àdduna mi ngi may wan ay waxante loo xam ne daf may woo ci man ma jëm di ko labat moom àdduna. Nee na te yemu ca, mi ngi may feeñalal sax lu mel ni dëggu. Xam nga àdduna dëgguwut, waaye nee na mi ngi may feeñalal sax lu mel ni dëggu.
Waaw.
Mel ni moom dafa dëggu ci lim bëgg.
Waaw.
Bi raxibaati ngir rek ma xemmeem ko moom àdduna. Waaw. Nee na moo tax mu ne tawran tajiini wa tuuliini jawaisaha wa taaratan liya tuhdi bil bisaaraat. Nee na yenn saay daf may dikkal moom àdduna di ma méng ay may, di ma présenté ay xeeti mooy lu mel noonu rek, privilège yooyu yëpp.
Waaw. Waaw.
Yenn saa it mu sax di ma jox ay mbégte, ay mbégte pour rek jàpp sama xol. Moo lay xamal ni bari na ay xeeti lu mel ni ay xéewal luy nduru ay xéewal bokk.
Waaw.
Luy nduru ay xéewal fekk ay pexe kese la. Loolu nag moom Daam Mbàkke rek a ko xàmmee.
Waaw, maa la ko wax de.
Waaw, moom xanaa mu dimbali ci jaam ñi rek.
Rek rek.
Mu ne waaye man Seexul Xatim laakin alimtu, xam naa bu baax, wa hilmi sawfa yanfauni, te la ma xam dana ma jariñ.
Wallaay.
Mu ne bi annaha zaatu maynin fil maqalaat, ci naka moom àdduna kat waxu dëgg.
Waaw, waxu dëgg moom.
Waaw, waxu dëgg.
Waxu dëgg de.
Waaw, nee na man am naa yaqiin, xam naa xel te li ma xam dana ma jariñ. Te la ma xam mooy ni moom àdduna kuy jàng la ca la muy wax.
Laay laay.
La muy wax lépp naru ko. Du dëgg. Mu ne bu la àdduna dee dig yooyu mu lee dig, kaanat mawaahidu xorqubin laha masalan wa ma mawaahiduha xayrul xiyaanaati. Mu ne diggee àdduna yi kat dafa mel ni rek diggub xorxoob. Xam nga xorxoob Li tax digge bu ko nit yi waykat yi di misaal di tudd xorxoob.
Xorxoob. Waaw.
Xorxoob dafa waroon benn nit wor goo xam ne dafa mujj ku ñuy jëlati misaal ci wor sax.
Waaw.
Indi xorxoob. Xorxoob daal dafa jiwoon ay tàndarma yu rafet.
Waaw.
Neex. Benn waay ñëw ni ko dama bëgg nga may ma ci.
Waaw.
Ni ko waaye danaa la ci may. Bul wax dara. Bul wax dara, baal ba suba.
Waaw.
Ba subaa ñëwal ma wattal la. Laataa suba ga sa waay yaakaar ko. Ñëw fekk xorxoob dindi na tàndarma yépp yépp yépp, watt lépp def ko ci saaku. Jaay ko. Waaja ñëw ak yaakaaram ba nii.
Ah waay, xorxoob mi moom.
Jotul dara.
Xorxoob mi moom. Ci mbiram.
Waaw, digg gi mu diggoon waa ji nag.
Waaw.
Ba noppi wor ko wor gu toll nii.
Waaw.
Moom la mu arab yi mujj jël nag aw léeb.
Waaw, di ko léebe.
Waaw, di ko def misaal. Mu ngi mel ni fii rek yenn saa yi nga wax dara ñu indil la loo xam ne xëy na dafay jaaroon.
Dëgg la.
Caxee la ko.
Waaw.
Waaw, moo tax ma waaxee doon xoob dañ koy jël misaal rek.
Waaw.
Mooy wor rek.
Waaw, mooy wor rek.
Waaw, te addunaa ko dàq wor.
Waaw.
Moo tax mun la wa ma mawaahiduha xayrul xiyaanat. Nee na dafa mel ni moom àdduna ay diggéem. Moo diggum xor xoob boobu ñoo yem rek, doo jot dara.
Dëgg la de.
Waaw, moo tax ay wor.
moom Dalay wan ba nga gis rek.
Ba nga gis rek.
Boo gisee mu daal di nëbbatu.
Ay wor kese la.
Waaw.
Sëriñ Tuubaa wax ni laysa turus safwa illaa xat arad kadaran min bahdihi wa tudaari bil makidaat.
La ilaha illallah.
Gis nga Sëriñ Tuubaa nag ku maîtriser àdduna la.
Kenn du moom.
Parce que Sëriñ nee na àdduna du la wan mukk.
Waaw.
Ak sell, maanaam lu neex.
Waaw.
Lu riche, lu dund gu kii, gu xoy, gu neex daal.
Dëgg la.
Nee na bu saa bu la ko wanee bañal ndax dugal na ci ay nëx-nëx.
Waaw. Waaw, li Sëñ Karim di wax naa yenn mbaax yu bari pexe la.
Parce que Sëriñ Tuubaa dëgg la.
Nee na yenn mbaax yu bari bu la ko nit deewoon rek pexe nga ca biir.
Pexe nga ci biir.
Waaw.
Adduna yi Sëriñ Tuubaa nee na àdduna saa bu la dee woon mbaax gu tar.
Am na pexe moom lal.
Pexe nga ci biir.
Dëgg la.
Ay nëx-nëx yu méttee nga ci biir.
Seet.
Waaw. Nee na min ba'dihi, nee na ay pexe ni ca ginnaaw.
Waaw.
Wa tudaari bil makidaat, te mu ngi wër-wër leen toog yow.
Seet.
Xanaa kay day seet buy njëkk a jàll.
Waaw waaw.
Ay pexe yu kese la. Mu ni wala turi nafa illaa adxala dararan fiihi wa tudmiru hadman fil mawunaat. Adduna du la mukk wan njariñ ba nga gis ni lii de njariñ la. Lu dul ni ay lor ma nga ca biir.
La ilaha illallah.
Ay lor yu méttee nga ca biir da ko muure ay njariñ nag ba nga ñëw rek. Waaw, ne wa tudmiru hëdman, te sax nëbbal na la ak gotti goo xam ni bis boo ko gottee dana mitt ci yow.
Naa def de.
Moo tax ñuy wax ni Sëñ Tuubaa mas naa wax nit ñi buñ lay yëkkati.
Waaw.
Loo mën a bañ bañal, ndax daaneel baa tax.
Waaw, wax na dëgg, wax na dëgg, wax na dëgg de.
Daaneel baa tax.
Waaw, ndax ñoom xam nga yëkkati gi rek la ñu xool.
Waaw.
Waaye duñu xool fooy daanu.
Te loo gën a kawe.
Daan jël ba gën a métti.
Jël bay gën a metti.
Laa ilaaha illallaah.
Te faw mu jët mu daaneel la moom àdduna.
Seet.
Faw mu daaneel la.
Dëgg la de.
Ndax moom nee na du la mukk wan njariñ lu dul tàbbal na ca ay lor.
Moo tax yenn saa suñ làmp ma gis ñu yëkkati nit teg ko foo xam ni lii day ñëw sama xel mi. Dama naan kii de boo xamoon yëkkati gi ñu ko yëkkati lu mu gën a kawe, jël bay gën a metti.
Barke Sëñ Tuubaa.
Dana góor góorlu ci boppam.
Dëgg la.
Ba utal boppam laytaay boo xam ni maanaam buy daanu dana metti, dana nooy.
Wallaahi. Waaw, wallaahi dëgg la.
Waaw.
Ndax nit ñi moom.
Ku nu li gaa wax kuñ dogal tubéy daal ngemb laa ngi lay xaar.
Ngemb laa ngi lay xaar.
Xam maa la ko wax.
Lu ne lu ne lu ne lu ne am na fi Sénégal.
Dëgg la de, dëgg la de.
Am na ñu yaan lu tëgg tas.
Waaw, ah, lu ne am na fi de.
Lu ne am na fi.
Waaw, jiiñ nañ fi nit yonent fu mu mujjee da nga ko déggate.
Déedéet.
Jiiñ nañ fi nit lu ne.
Dëgg la de.
Waaw.
Lu ne am na fi.
Mu ngoog, àdduna moo mel noonu.
Dama Yàlla baal, am na sëñ Seex.
Mbàkke.
Fàtte nga bi fi kii di ñëw. Indo woowu.
Waaw, maa ngi koy fàttaliku, am ñëwoon na fi, am na xale bu fi ñëwoon tam.
Waaw, lu ne am na fi.
Mu ngoog.
Kuj gaa yi yëkkati. Day mujj waaw ci waaw moom ci lum na lay mujj rek.
Waaw, mu ngoog Ana diw rek.
Ana diw rek lay mujj.
Ci àdduna.
Waaw, kon Sëñ Tuubaa li muy jàngale rek mooy dëdmal Yàlla rek. Léegi nag mun la lii balaa caat utal keneen koo ko jëndee. Moom àdduna mi jëndee ko keneen, kooku la lay wax, mun la kooku mooy kan. Moo tax mun la léegi nag man fa xujtu anha, dama ko tongu moom àdduna.
Waaw.
Ilaa ma jëm ci li nga xam ne nag yu doxilu ni laahu, Yàlla tàbbal na ma ca lool. Loolu mooy lan? Mun la jinaanan, mooy ay xeeti ajjana yoo xam ne xawat làq nañ xuuran wa fi yaati, ay jigéen yu mucc ay mat sëkk ci bind.
Wallaay ndeysaan.
Yu mat sëkk ci bind, ajjana yoo xam ni làq nañ ay jigéen yoo xam ne, ndax dalaa bëgg a misaal ne jigéenu àdduna bi.
Waaw.
Àdduna jigéen na la ko misaal.
Ginnaaw ci jigéen la ko misaale.
Ajjana Xuurul xay ni Yàlla la ko
jigéen la koy misaale. Waaw, mu ngoog, waaw kay, mu ngoog.
Moo tax mun la man nag ma foñ lii jëm ca lee.
Ma la ko wax.
Ndax la lay gën.
Waaw.
Waaw, tax mun la.
Ah, waaye sëñ Lamp, yow bu ñu doon màgget moo xam ne dañ koo maquiller rek, defar ko, fexe ba puudar ko ba mu rafet, nga séen xalem njagamaar nee. Waaye sëñ bi boo dee nit te am xel.
Dëgg la de.
Ah, puudar bi xanaa war laa yóbbaale.
Sëñ Tuubaa di nee na àdduna sax ki ko topp di daw.
Waaw.
Bis bu demee ba dab ko.
Waaw.
Day fekk mu nekk marha hadd bin, maanaam ku màggat ku lax ba noppi xef ya.
Waaw.
Day ruus.
Laa ilaaha.
Ndeke sax ci la ñuy xamee ndekete ab xef day yokkub taar.
Waaw.
Ndax jigéen ñi léegi ñu ngi koy ciy dolli.
Gisoo ñu ngi ko ci dolli, waaw.
Waaw, ndekete àdduna sax far Yàlla ba la ko Sëñ Tuubaa di misaal dan la jigéen ju xef ya ruus lay doon.
Allahu akbar.
Mu lax. Nee na xet ak gémmiñam nga. Xet ga muy yor maara deytaali.
Waaw, mu nga noonu.
Kooku su ko defee nag la ngay mujj def rek mooy màtt sab loxo wi cax.
Wi cax.
Ni sama yëgoon.
Waaw, léegi nag kooku di nga ko wutale nag ak koo xam ne sëñ bi.
Koo xam ni dana ko wax mun la xawat xuuran wa fi yaat yooyu jigéen ñooñu nga xam ni ñoo ne àjjana.
Waaw.
Mat sëkk ci bind. Mu ne hunnal xawaanil lawaati laatukaa ifaha.
Waaw.
Salma wa hindun wa layla fil xaridaati. Nee na ñooñu day ay xëyit lañ.
Waaw.
Mooy ay jànq.
Waaw.
Yoo xam ni ay salma ki ay hind Ay layla.
waaw.
Duñ yamoonteeg ñoom, duñ moroomanteeg ñoom.
Allahu akbar.
Ci seen dendi baat ya. Moroomantewuñ.
Waaw, ndax xam nga ñoom Salma ak Hind ak ñooñu seeni jamono ñoo nekkoon miis ya.
Très bien.
Boo déggee sëñ bi di la misaal lii, mooy ñooñu ca seen jamono danoo doonoon ñu taaru.
Waaw.
Amub seen. Léegi nag sëñ bi bëgg laa wax ni la li ñuy doon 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 ñu taaru. Ñee.
Seenuñ ko.
Déedéet.
Duñ moroomanteeg ñoom sax.
Waaw, mu nga noonu.
Waaw, mun la nag hunna la xawaani lawaati laa yafuuzu biha. Ñooñu jigéen ma lay tudd.
Waaw.
Xam nga jigéenu àdduna yi moom xaalis moo ci maye.
Ah.
Yenn saay sax doo am xaalis.
Dëgg la.
Am ci.
Waaw.
Waaye jigéen
bariwul de.
Yëpp de moom xaalis dong la.
Waaw, dëgg la de, fi mu toll nii de moom day mel ni xaalis a ci maye.
Xaalis a ci maye de si lamp.
Waaw.
Laa ilaaha.
Waaye day jigéenu àjjana ya ñoom. Xam nga lu cay maye? Ragal Yàlla.
Allahu akbar. Xool.
Moo tax li sànq am na loo wax lu am solo, xaw ma kat nga wax ni moo ko wax.
Sëñ Abdou Karim.
Waaw, da nga ni xaw ma bàyyi laat, xaw ma Seex Si Asiru dani.
Waaw.
Sëriñ Tuubaa ni mu wuteeg waykat yi.
Waaw.
Mooy ñoom, buñ lay wax lu amul njariñ.
Waaw.
Sëriñ bi day fexe ba loola Am Yàlla.
am njëriñ. Waaw, am Yàlla, waaw. Mu ngoog.
Dégg nga li la sëriñ bi, fii la sëriñ bi jëlee ci àdduna.
Waaw.
Jaarale la ci urul ayni yi ba pare xamal la ni nag lii ma la wan.
Waaw.
Gis nga ni mu ëppantee.
Waaw.
Mun la lii moo gën.
Waaw.
Waaye lu la koy may ndax ragal Yàlla.
Ma noonu, ma noonu.
Moo tax mun la xawaani lawaati laa yafuuzu biha, kenn du ca am.
Ma la ko wax de.
Illa lazi, lu dul ka nga xam ne isdaana dafa mokkal bakkanam bi taqwaa, ci ragal Yàlla, bi taaxaate ak ci di jaamu Yàlla. Lii de ca maye.
Dégg kon jaamu Yàlla ak ragal Yàlla moo lay may loola.
Waaw, moo lay may lool ndax mooy tax a dem àjjana.
Waaw.
Te boo demee àjjana fekk fa ñooñu.
Dëgg la, dëgg la.
Kon looloo leen wutale jigéenu àdduna. Xaalis.
Waaw.
Jigéenu àjjana.
Ragal Yàlla.
Ragal Yàlla.
Te taarub jigéenu àjjana, maanaam boo ko raxasee ba muy 100 yoon. Mooy boobu àdduna.
Laa ilaa.
Mbaab 1000 yoon sax.
Sëriñ bi waxoon na ca Tasawudu Subaan ni ñoom buñ tufli woon.
Waaw.
Buñ tufli woon ci géej gi àddina yi.
Waaw.
Géej genn tuflit, géej yépp day mujj yor xeetu parfum wu kaafuur bu neex.
Laa ilaaha illallah.
Bu tuf seen benn tufli rek. Waaw, moo tax mu ne hunna xawaani lawaati dëhra maakisatun fii ma laha min xiyaamin wasta jannaati. Ñoom kat ay xiij lañ yoo xam ne maanaam ay xale, ay gone yoo xam ne kat naka jekk dañoo sax rek ca la nga xam ni mooy seen xayma ya, wasta jannaati.
Waaw, wasal jannati.
Waaw, ca digg àjjana rek lañ sax, génnuñ, demuñ soirée, ngoon na li wuñ.
Waaw.
Taxawaalu ji wuñ.
Déedéet.
Demuñ fenn.
Ndeysaan.
Dañ faa sax rek. Ba tey wuutewaat nañ de.
Waaw.
Waaw, moo tax mu teg ca ni nag am na geneen wuute guñ wuutewaat ndax ñoom waa àjjana. Xuurun ladallaahi aynun laa yuxaaribuha aynun wala daranun haydun wala daranun daamat naqiyaati. Nee na ñoom jigéenu àjjana yooya nga xam ne ragal Yàlla moo la cay may, duñ am mbërëg.
Waaw.
Maanaam indisposé du leen dal.
Waaw.
Dañuy wax règle. Du dal xuurul ayni. Loolu moom àdduna la am. Nga xam ne genn taq du leen gaar, dañuy sax dàkk ci di set. Fuñ toll dañuy set. Léegi nga jëlaat misaal ci yow ndax lii danga koy jëndeelee.
Te.
Ba tey moom xamal na ne lii moom jaamu Yàlla ak ragal ko moo la ciy tax a am. Mun na xuurul ladallaahi atraabun muqaddaratun.
Maa la ko wax.
Ñoom ñëpp ay maas lañ.
Laa ilaaha
Dooni kii ëpp, dooni kii sut. Ñëpp ak maas lañ.
Ñëpp a maase.
Ñëpp a tolloo. Taxtal xibaar yi minal buusaa salimaat, nekk rek ca seen ron xubba ya toog.
Ndeysaan.
Doon ñoo xam ne nag dañoo mucc ci ay weñ so.
Weñ sa moom mooy lan?
Mooy duñ rafle.
Ah.
Duñ ñàkk.
Waaw.
Yooyu xeetu ñàkk yu métti yooyu nga xam ne weñ so mooy ñàkk gu tara tara, nit ki ñàkk wa amul sax, nga xam ne xam nga am daa ñàkk waaye am na lu muy sol.
Waaw.
Am ku ñàkk waaye mi ngi lekk.
Waaw.
Kii nag xeetu dajal yooyu yëpp la dajale moom.
Ndeysaan.
Luy xeetu ñàkk rek dajale na ko.
Tey.
Nee na yooyu moom dañ cee mucc ñoom ñooñu. Fuq nal xanaadiila nuurun tiibuha abixun yuxjil na badra yadni fawxa samawaati. Nee na ñoom day seen leer ga, seen leeru bët yi moo raw ay làmpi gaas yuñ taal. Xet gu neex ni am yoo xam ni te leer ga day gàcceel weeru 14. Weeru badra yad mooy 14. Buñ Weer bu leer boobu.
Mooy weer bu leer bi. Clair de lune moom la tubaab bi tuddee clair de lune.
Clair de lune.
Waaw.
Nekk ci kaw asamaan si.
Waaw.
Nee na seen leer gi moo gën a féete kaw loolu, gàcceel na ko.
Allahu akbar.
Waaw, gàcceel na ko. Lahun na jismun ratibun xaalisun xadrun daw uttara bi jaalin di du junnaati. Nee na yaram yu rattax la ñu am nag, yu sell.
Maa la ko wax de.
Ba noppi xonk.
Tey.
Te nee na seen leerug dendi baat ya ak lëndëm goo mën a gis da koy tar moom bu ñu nee jalañ.
Waaw.
Leer doo ngay am, lu bërëb bi lëndëm lëndëm day leer.
Ndeysaan.
Ñoom waa àjjana. Mun na nag li ci gën a yéeme mooy boo góorgóorloo ba am ja.
Waaw.
Tàbbi àjjana ci jaamu Yàlla ak ragal ko ba am ci soxna àjjana yooyu, Nee na fi ne boo bëggoon a seetu.
Waaw. Waaw.
Da ngay jàkkaarloo ak ñoom rek.
Gis sa bopp.
Gis sa bopp.
Ah way sëñ bi, loolu di tubarkalla.
Miraatu azwaajiha abdaanuhunna naxam, nga xam ne ñoom seen yaram ya rek mooy seetu bi.
Ndeysaan.
Boo jàkkaarloog ñoom rek gis sa bopp. Is nuuru abdaaniha yusri sirajaati, ndax seen yaram yi day am xeetu leer goo xam ni day mooy gën a leer ay làmp.
Te da am na solo moom.
Waaw, léegi nag loolu lépp bu mu la ko waxee, dañu la nag seenug can mooy lan?
Waaw.
Seenug can mun la wa mahruhunna tiqaaullahi fatiriha. Seenug can kat mooy ragal Yàlla mi leen bind.
Laa ilaaha illallaah.
Ci di bi tawbatin, ci di tuub. Min hawa nafsin, ci bànneexi bakkan. Li taaxaati, ngir jaamu Yàlla.
Ay xoolal loolu nag si lamp.
Ñii ku topp sa bakkan fii ci àdduna.
Waaw.
Doo ca am.
Te nag ah mbir am na de. Ndax fi ne àdduna ni mu lay jaayee ba nga topp sa bakkan.
Ah, ni may jaayee kay yéeme.
Xam nga àdduna moom, li nga waxoon ci tàmbali bi rek. Ni mu lay nappee ba nga ñëw.
Waaw.
Moo tax neexut a mucc.
Neexut a mucc.
Déedéet, neexut a mucc de.
Waaw, neexut a mucc. Xanaa ndimbalal Yàlla rek.
Nga noonu.
Sëñ Mbàkke Kanni.
Buso.
Buso mbaa sëñ Masamba Kanni bokk.
Waaw.
Sëriñ Tuubaa mas na ko woo mook sëñ Modou Diop Masamba.
Waaw, sëñ Modou Diop Masamba mooy taawu sëñ kii.
Masamba Diop Samba.
Waaw, ma nga ko waaw.
Defe naa ak sëñ Modou Xabbaan. Nee na da leen wax ne leen, Yàlla suñ borom damaa digal. Ma yóbbu da nee na ma yóbbu leen foo xam ne yàq du fa yegg.
Allahu akbar, ñoom.
Waaw, nee na ma bëggoon ngeen dimbali ma ci bàyyi àdduna. Nee na ma bëggoon ngeen jox ma seen bopp.
Waaw.
Te bàyyi àdduna. Nee na sëñ Masamba Kanni moo tontu.
Waaw.
Loolu bu dul sëñ Masamba Kanni, sëñ Mbàkke Kanni la.
Waaw.
Kenn ki nee na moo tontu.
Waaw.
Ne Sëriñ Tuubaa, ñun kat dañuy ay nit.
Waaw.
Moo tax jox gi suñu bopp moom def nañ ko.
Waaw.
Jébbal nañ la suñu bopp. Waaye nag bàyyi àdduna moom bëggoon nañ nga dimbali ñu ci.
Waaw.
Ni ko hakaza. Xam nga kon ndegam ñooñu sax.
Ah.
Bàyyi àdduna soxla nañ ci ndimbal.
Waaw, wax dëgg Yàlla, moo tax ma wax la lii.
Waaw. Bàyyi àdduna yombul de.
Déedéet.
Yombul.
Ndax xam nga bari na yooyu teg ci ay sunnaak ay yooyu te fekk àdduna la sax.
Àdduna la lu bëree bëree bëri.
Bari na de.
Wallaahi nazim.
Waaw.
Léegi nag mun la nag ci tuub rek moom nga leen di dencee moom. Premier cadeau bi nga leen di jox moom.
Waaw.
Tuub nga koy amee.
Laa ilaaha.
Ak jaamu Yàlla, ragal Yàlla suñu borom. Waaw, moo tax bi tawbatin wa bi islaamin ila malikin xad jaada bil Mustafa kanzil bariyaati.
Maa la ko wax de, maa la ko wax de.
Ci lii rek la la ko Yàlla mu ne joxe ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kon xam nga ni lii mu la misaal.
Waaw.
Ñaari wuute nañ lool.
Maa la ko wax.
Waaye wax na la nag lu ci ne fam lay jaar.
Waaw.
Lii mu wax la li la koy may.
Dëgg la.
Pourtant àdduna lii rek la la bëgg a xañ.
Waaw.
Lii rek. Léegi nag mu tàmbali nag war a tagg nag yonente bi
sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax mu wax ni maa ngi jébbal sama bopp ñeel borom bi nga xam ne amul ndend.
Waaw.
Boole kook nag di ànd ak yonentam ba nga xam ne xenc ko de mooy sama soxla, mooy sama aajo.
Laa ilaaha illallah.
Aslamtu nafsi li rabbin la sharika lahu.
Waaw.
Maa allazi xafuuhu suxli wa xaajaati. Xam nga ni est-ce que xam maanaam murit saadix.
Waaw.
Sëñ Tuubaa mi maanaam ci yonent bi.
Waaw.
Moom murit saadix la ci. Ndax fi ne loo mën a dégg nag. Sëñ Tuubaa mi muritam yi loo mën a dégg.
Waaw.
Danañ ko roy, danañ ko xeeñtu, danañ ko bëgg. Dinañ am yeneeni soxla nag moom.
Waaw.
Ak i aajo.
Waaw.
Waaye Sëñ Tuubaa moom nee na, man Yàlla suñu borom laa jébbal sama bopp. Ànd ak yonent bi nga xam ni di ko xeeñtu, di ko roñ rek, di ko roy mooy sama soxla, mooy sama aajo.
Nga xam amoo benn aajo.
Amoo benn aajo, benn Amuma ko budul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Allahu akbar. Moo tax it yonent bi fay na ko nag si fay na ko de.
Fay na ko, Moom it xoolal ñi ko topp ñëpp di ko xeeñtu.
Fa laa doon bëgg a jëm. Murid yi fi ne amuñu beneen aajo lu dul sëriñ bi.
Sëñ Tuubaa képp.
Rek kamaatu diinu tuddaanu.
Waaw, am na fu mu ko waxoon ne laysat liyal yawma xaajaatun uammiluha si waxti fayka xafwal xalbi wal badan.
xaajatu xafwal
Xam nga ne ku gisoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mën a jàkk waxante ak moom.
Waaw.
Dana am boo ko buruxal moom, wax dëgg Yàlla.
Ma la ko wax.
Lu mu néew néew di nga am benn boo ko yóbbante rek ne ko bii moom fajal ma ko.
Waaw rek nag.
Waaw, bii moom jooni jooni. Waaye mu ni wax yonent bi ni ko xoolal, awma benn aajo bu ma lay wax lu dul di la xeñtu rek, bëgg laa jege rek, dann ci xol ak ci yaram nag.
Da nga naan fi ne boo gisoon milliardaire.
Waaw.
Sa xel ci xaalis lay dem. Doo gis lenn lu dul ñaan koo xaalis. Mbaa nga fexe mu jox la xaalis.
Dëgg la.
Waaye Sëñ Tuubaa fexe na ba yu mel noonu nekkul ci diggam ak yonent bi.
Barke Sëñ
Maanaam di ko diis aajoog, di ko gis ngir intérêt.
Wallaahi.
Maanaam bëgg gi ci moom, cofeel gi moo ko gand ba nga sëñ bi bu ko gisee daanaka li muy xencu ci moom mooy Yàlla kese.
Yàlla kese.
Waaw.
Wallaahi. Moo tax Loolu lu yéeme la.
loolu daa yéeme.
Moom bëggu du ñaan yonent bi benn aajo.
Déedéet.
Du ko moom daal na ko bëgg rek.
Waaw.
Moo tax ñi yeewu. Ñi yeewu.
Waaw.
Xam nañ ni Sëriñ Tuubaa moom it, maanaam jenn aajo joo am ci moom ju féete kaw bëgg.
Waaw.
Gooma nga gaaw caa jot. Waaye bu ko bëgg lalee, aajo joo am ci moom mën nga cee jot. Ndax si Ibra Fall Baabul Muridiina xam na li xew de. Xam na li xew.
Waaw.
Yàgg na ak Sëriñ Tuubaa de. Waaye ba ko sëriñ bi ne waxal loo bëgg ñu defal da ko ni Mbàkke bëgg la rek.
Rek xoolal loolu. Xam nga ne Kon Cheikh Ibra fayal na ko naar bi xoromam.
Bëgg la rek. Fay na naar bi xorom.
Waaw.
Parce que moo xam ne la ma leble woon rek lañ ma
moom lañ ma fay.
Bëgg ko rek. Mu ne ko doxal la ma sëñ Bàmba sa borom a ngi lay laaj li ma bëgg ba léegi, nee ko yow.
Yow rek laa bëgg.
Yow rek laa bëgg.
Laa ilaaha illallaah.
Yow rek laa bëgg. Cheikh Mat Jaw Paxa, sëñ Mat Jaw Paxa.
Waaw.
Nee na man Sëriñ Tuubaa bëgg gi ma ko bëgg mooy sama wird far, mooy sama ismullahil azam.
Waaw. Laa ilaaha illallaah.
Ismullahil azam bi ma yor man.
Waaw.
Nga xam ni man maa ngi ciy def lu ne. Bëgg Sëriñ Tuubaa la. Mahabbatul Abdul Xadimi wirdi.
Am na fu ko sëñ Musaa ko waxee.
Wax wala daazil arsa, waaw. Daf ko
ko yaay suñu ismullaay doy nga nu waajib.
Waaw.
Waaw.
Da ko ni yaay sunu ismullaahil azam.
Waaw.
Doy nga nu yéene.
Waaw, doy nga nu yéene, waaw.
Waaw, yaay sunu ismullaahi doy nga nu yéene.
Mu ngoog, mu ngoog.
Dégg nga, wax nga de Sëñ Musaa Ka ko am solo la.
Kenn du moom.
Lu gaa yi wax ci arab rek wax na ko ci Dëgg.
Barki sëñ Tuubaa Mbakki. Billaahi.
Yaay di sunu wir, doy nga nu wird.
Waaw.
Da ko ne doy nga nu wird.
Waaw.
Yaay di sunu ismullaahi doy nga ñu yéene.
Am na fu muy waxaat di ko doy nga nu aj. Duñ siyaare keneen.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Waaw.
Dootuñ siyaare keneen.
Waaw, doy nga ne aj, dootuñ siyaare keneen.
Ndeysaan.
Xoolal loolu sëñ bi.
Waaw, lii la lebal yonent bi.
Waaw.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw.
Ndeysaan.
Ndax ni ko dégg nga, aslamtu nafsi li rabbin la shabiha lahu maha allazi hubbuhu aqsa maramaat. Sëriñ Tuubaa nee na bëgg Seydina Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam mooy sama projet bi gën a rëy.
sallallahu alayhi wa sallam. Waaw. Oh. Xam nga bu doon ñun am nañu projet di.
Waaw.
Waaye moom benn projet la am bu gën a rëy.
Waaw.
Muy bëgg ko.
Sama sàkkuteef yi. Sama programme yi man.
Waaw.
Bu fekkee yu bari la.
Waaw.
Bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën a sori. Moom laa ci gën a, moo ci gën a, moom laa ci gën a fonk, mooy bi ci gën a rëy.
Li di kenn mësu ko wax.
Waaw, waaye am na ko, mujj na ko am, teg ñu teg ko ci.
Waaw.
Waaw, waxoon na ni man yonent bi laa bëgg te am naa ko. Uxtiitu xubbul Mustafa wa aktafi bi zaaka fal muxtaaka fa. Nee na man jox nañ ma cofeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te doy la.
Allahu akbar.
Waaw, ci bëgg gi mu bëgg yonent bi ba yonent bi fay ko ko, dégg nga Cheikh Ibrahima Diop Masar la mu ko waxoon. Dañu ko in lam yakun liya amalun li axirati fa inna xubbaka kaafin wa huwa li zaadu.
Waaw.
Même bu ñu demoon ba yomal xiyaam, jëf yi ma doon jëf yépp Yàlla ne ma annulé naa ko, zéro la.
Waaw. Waaw.
Nee na ma xool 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 daal, li ma dese mooy bëgg Sëñ Tuubaa. Nee na su boobaa dana ma doy sëkk.
Rekk nag, rekk nag. Xam nga loolu fi ne nii. Bayit bi sëñ bi wax dammi wa ahli Waaw, xam nga bayit boobu sëñ bi, bayit boobu rek doyoon na di.
wa awlaadi. Dafa dof billaahi.
Ah, maanaam pour war na degré bi mu am ci bëgg yonent bi.
bëgg yonent Billaahi.
Loolu dafa yéeme.
Daf koo bëgg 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 moom Sëñ Tuubaa. Xam nga ni koo xam ni Sëñ Tuubaa daawul bëggee doomam, du bëggal doomam.
Waaw, dëgg.
Sëñ Tuubaa ne fii di gàddu yi xale, di la indil fooykaay, di la nax, daawu ko def.
Waaw. Waaw.
Ndax moom lim doon bañ Ndax doomam sax boo ñëwee bëgg a kii war a jàkkaarloog moom, xool ko sa xol neex ci, danaan la wëlbatikul jublu penku. Moom bëggut a am sax bànneex ci lu dul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci moom loolu rek la bëgg di bëgg.
Mooy bay bu njëkk bi mahat mahabbatiyal muxtaar.
Mahabbatiyal muxtaar Hubbil maxaani, nga xam ni sama cofeel gi ma am ci yent bi lakk na yëgukaay yi ma am ba dootuma am ci leneen cofeel, bëgguma ko.
Seydina hubbil maxaani. Waaw. Laa ilaaha
Xam nga boo gisee li tax moo xam ne bi man bi hubbihi nasiitu layla wa zahaban wa fiddatan wa xayla.
Waaw. Waxee la, waaw.
Xam nga fi mu ne yarkatu xar yi xam nañ li may wax. Boo amee xar mu rafet, mooy koy gétt gi, nga yafal ko ba mu suur, rafet set, bu tàkkusaan jotee mbaa kër gi sedd, nga yor sa kafe, xar mi génn.
Waaw. Waaw. Waaw, nga koy xool.
Loolu dafa neex ci xol.
Day sedd xol, waaw. Dëgg la.
Bu dee aw fas, loolu day sedd xol. Te Sëñ Tuubaa daawut yar.
Dëgg la de. Oh, wax nga dëgg de.
Xam ne day am bëgguta am mbégte ci lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mahat mahabati, gis nga Sëñ Tuubaa ba mu nee mahat mahabatiyal muxtaar ba tey jii.
Waaw.
Barke Sëriñ Tuubaa, luñ la fi wax ci Sëñ Tuubaa rek méngoo naa ko xam jooju.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Mësu koo fàtte.
Maanaam lu rëy seeni ñaari bayit yooyu, nit du ko wax ba àdduna sosoog léegi.
Billaahi, lépp lu mu fi jëf rek.
Kenn mësu ko wax yonte Sëñ Tuubaa bu yemoon ci ñaari bayit yooyu bana bind benn xasida.
Waaw.
Gañe na ñëpp.
Wallaahi azim.
Barke Xaadim Rasul.
Ndax damaa xam ni mahabbateel muxtaar sayyidina hubbil maxaaniya wal ahlina wal walada.
wal ahlina wal
Ahlina gi mooy soxna yeeg.
Ma nga noonu.
Wal walada mooy doom yi.
Doom yi.
Maxaaniya mooy alal ji, koom mi.
Waaw.
Léegi lii mooy àdduna.
Waaw, mu nga Léegi ñoo ñëpp nag ku leen mën a muñ.
Lii lépp.
Nga xam ni ni mu neexee ci àdduna.
Barke alxuraan.
Xoolal ni mu neexee rek.
Ah, xaalis mi nag.
Waaw, xoolal doom ni mu neexee ci waajur.
Wallaahi.
Soxna ni mu neexee ci borom këram.
Wallaahi.
Nga mën a muñ yooyu yëpp ngir bëgg yonent bi.
Te kat te da cee sax.
Koy.
Mësu cee jug.
Déedéet.
Sëñ Ibra Fall nee na Sëñ Tuubaa dafa mos a woo Seex Moustapha ak Sëñ Fall, neen dem leen ziyaare ji seen baay Ibra Fall. Loolu Sëñ Tuubaa daana leen digal ñu ziyaare ji, ndax mës na leen a wax ñu dem seeti Sëñ Mbàkke Buso.
Waaw.
Bu ñu demee danañu waxtaan ci sëriñ bi as mu dénk leen.
Waaw.
Ci la leen mës a Sëñ Mbàkke Buso waxoon ne leen lu mu yàgg-yàgg, maa ngi leen dénk doon leeni sëriñ.
Waaw.
Ñu dooni taalibe.
Ndeysaan.
Waaye bu leen mës a doon buur.
Waaw.
Ñu dooni dag.
Laa ilaaha illallaah.
Dégg nga la.
Waaw.
Sëñ Ibra Fall nag bañ fa demee, Sëñ Fàllu sax moo wax ni ko, waaw, loo xam ci sa waa ji, loo ñuy wax ci sa waa ji.
Waaw.
Sëñ Ibra Fall nañ daa yëngal bopp bi ne ko ci nde Sëñ Bàmba moo ko xamee ba léegi mësta soppi.
Laa ilaaha illallaah.
Mësta soppi. Nga xam ne lii rek bëgg Seydina Muhammad gii.
Waaw.
Ca Mbàkke Kajoor, ca Daaru Salaam, ca Tuubaa, ca géej ga, ca Ceyeen Jolof, ca Gànnaar, ci Njaareem ba nii, ci lii rek ndax Sëñ Bàmba mësta soppi ko.
Am na olofal bu ci Sëñ Musaa Ka ni ragal yàlla nga xaw ma ne bi jaaw ba yàqu ko.
Wallaahi azim, te maandoom nga ak dëddoom nga.
Waaw.
Xar baax ya, sañ-sañ ba doo dàqu ko.
Dàqu ko.
Sañ-sañ bi dàqul maandu gi, dàqul dëggu gi.
Waaw. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Billaahi.
Waaw, nga seet koo xam ni addunaa ngi toll néew fel ci moom.
Waaw.
Mbaate dañu tey.
Tëm tëm.
Addunaa ngi toll néew fel ci moom. Mbaate dañu tey. Waroo mi tëndëng xàmmeewu leen ak waroo mi teeñ. Yow mi ñu yaay ministre bi.
Waaw.
Yow mi ñu yaay député bi.
Waaw.
Yow mi ñu yaay milliardaire bi. Xàmmee wala ku yor potam di yalwaane. Moom mi ngi ci boroomam rek. Bu génnee ñëpp gis.
Rek.
Waaw. Xàmmeewu leen ak boroomi teeñ.
Ndeysaan.
Li lee tax mu daa tuubloo. Dammeel ak maxaaki teeñ.
Waaw.
Waaw, ku mel nii ku am léegi moom na leen wóor ni yaa ko tooñ.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Kon dégg nga bi Sëñ Fall waxee loolu, Sëñ Ibra Fall daan neen ah Sëñ Bàmba ba mu xamee ba léegi mësta soppi ko.
Ndeysaan.
Mësta soppi ko.
Wallaay.
Biñ ñibbisee, sëriñ bi laaj leen dem ngeen ba dikk, ñu ko waaw, mun la ci Ibra Fall de mësta soppi ko.
Laa ilaaha illallaah.
Te moo ne ñàkk soppiku ñu néew lay def, ñu néew lay dal.
Waaw.
Ñàkk soppiku. Nga xam ne ci bii la kenn xamul. Wala ci bi nga amul dara. Soppiku woo, soppiku woo, soppiku woo ba bi la ñëpp xamee.
Soppikoo soppikoo ba ni nga wuy jee sa borom.
Ah.
Sëñ Tuubaa rek.
Waaw, barke Sëñ Tuubaa, loolu Yàlla dogal de.
Waaw, ci li mu nekkoon rek ci la ne ba tey. Moom mësu fee changer programme.
Déedéet.
Waaw, tax yow loolu nga wax Yàlla da koo fay.
Waaw.
Waaw, mahabbatul Abdul xadimi wirdi wa huwa la daa zil arsi xayra wirdi.
La ko wax de.
Sëñ ma jox nee na bëgg Sëñ Tuubaa mooy sama wirdi, te loolu fa Yàlla mooy werd wa fa gën. Werd wa fa gën. Mu ne mahabbatul Abdul xadimi tuxti barakatan min barakatil muxti. Nee na bëgg Sëñ Tuubaa sax day joxe barke.
Wax na dëgg.
Day joxe barke.
Wax na dëgg.
Ndax Sëñ Tuubaa mii bëgg yonent bi lim am ci la ko am.
Sëñ Fallu, boo gisee li tax bokkul ci course bi, Sëñ Fallu.
Waaw.
Mooy xasida googu mu bind, jébbal ko sëriñ bi, jaay ko njureelam, jënde ko taalibe.
Wallaahi.
Ndax suufe gi rek ak bëgg sëriñ bi.
Wallaahi.
Moo ko may daraja ji ko Yàlla may.
Dëgg la.
Waaw.
Moom dafa bëggoon Sëñ Tuubaa moom. Amu ci sago moom.
Waaw.
Dëgg Yàlla.
Xam nga loolu sëñ bi day loo xam ne lu kéemaane la. Sëñ Tuubaa boo xasee ba bëgg ko, ñam bëgg gi.
Waaw.
Li Sëñ Gana Messere di wax naan boo ko mosee ba mu tem-temi sa gémmiñ.
Loo mos a yàbbi ko.
Waaw kay.
Waaw.
Loolu la ko Yàlla defal.
Sëñ Musaa nga ku la mos.
Waaw.
Bàmba yow yaa di
ceebu waaju la bay ren.
Am na fa ma Bàmba yow yaa di la mos ren.
Waaw.
Dootul mos lu bay nooraani.
Bay nooraani mu nga wax. Waaw, dootul mos lu bay nooraani. Seet të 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 ma nga noonu nag.
Waaw, moo tax muy wax ni maa ngi jébbal sama bopp Yàlla sunu borom. Waaye nag di ko jaar ci yonentam bu tedd boobu nga xam ni Xurbuhu kubra muhimmaati, jege ko mooy gi yitte ji ma gën a màgg ci sama yitte yi.
sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
Man naa ko jege rek.
Rek.
Billaahi. Mu wax feneen ni aslamtu nafsi li rabbin jalla an waladin. Maa ngi jébbal sama bopp ci Yàlla mi nga xam ne ëpp na ci am doom. Ëpp na.
Waaw.
Yàlla xam nga ne soxlawul doom.
Déedéet, déedéet.
Koo xam ne du sonn.
Waaw.
Du dee.
Dëgg la de.
Du màggat. Du tële. Du fàddu.
Waaw.
Lu muy doyee doom?
Jaru ko de, jaru ko de.
Doom ki ko soxla mooy ki nga xam ne yenn saa boo mënut a dem yónnee.
Yónnee, waaw. Boo fàddoo ñu la koy xoolee.
Waaw. Loolu du dal Yàlla de.
Tey.
Maan lisi mathuhu sarhi waxadaati, ànd ak nag yonentam ba nga xam ne tagg gi ma koy tagg mooy sama yoon, mooy sama aada.
Ndeysaan.
Gis nga tagg yonent bi Sëñ Tuubaa wax na ni li ngeen ma gis leen lépp ci laa ko amee.
sallallahu alayhi wa sallam. Wax na dëgg de.
Mathu rabbi.
Waaw.
Wa mathu xayri musallin.
Waaw.
Xaadali jumlatal muna bin hilaal.
Ay waay. Seet.
Jumlatal muna dara génn ci.
Déedéet. Ndeysaan. Matu rabbi wa matu xayri musalli.
Xaadali jumlatal muna bin hilaal.
Billaahi.
Ca anta rabbi.
Ndeysaan.
Jumlatal muna dara génn ci.
Déedéet.
Te nee na loolu lépp maa ngi ko am ci tagg yonent bi ak tagg sama borom.
Oh.
Waaw. Tax mu ne aslamtu lillahi rabbil alamina bi ma Muhammadin xayri man walla wa man yaati. Jébbal naa sama bopp Yàlla sunu borom mi nga xam ne moom moom mbindeef yépp.
Dëgg la.
Jaar ko ci yonentam ba bu tedd ba nga xam ne moo gën ña wëy, moo gën ña xale ñëw.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Lam yabdu mislul Mustafa Muhammad.
Sirran wa jahran.
Sirran wa jahran fil baraaya sama, loolu la Sëñ Tuubaa waxoon.
Wallaay, wax na dëgg.
Xam nga sëriñ bi waxoon na ko bayit boo xam ne sànq xam naa ni li nga wax ne ñaari bayit yooyu rek bu ko sëriñ bi woyoon mu doy, waaye loolu bari na lu mu dal sëriñ bi kon.
Ah.
Waaw.
Ndeysaan.
Ndax baat bayit boobu rek, bayit bi ci lam yëbdu rek, bu ko sëriñ bi waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbaa xasida ak lam yëbdu képp.
Waaw.
Wallaahi du tee kon gëm naa ne li mu am ci yonent bi, yonent bi dana ko jox.
Dëgg la de.
Loolu sedd na xol de.
Wallaay, barki Sëñ Tuubaa.
Xul xadamaahu.
Fawqa kulli raqaba.
Fawqa kulli raqaba.
Seet.
Minhu stahaaral xurr kulla man xaba.
Seet. Ah.
Nga xam ni nee na balaa caat sax bu fi nekk naan moo gën a gënut.
Waaw.
Neen ndëggul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la teg ci doxi gaa yépp.
Waaw, loolu la Yàlla dogal nag. Yàlla ko dogal de.
Yàllaa ko dogal.
Waaw rek.
Falaa taqiisu ibna abdillahi
bil fudala nal ko waaye ko bay
yax fiiha sinima.
Ci Yàlla.
Waaw, moo tax sëriñ bi tam Yàlla da ko booleeg ñu ko bëgg lool.
Waaw.
Waaw, léegi rek li ma la jox Cheikh Ibrahima Diop Masar. Nga xam nee na su ma demoon ba àllaaxira te amatuma fa jenn jëf, li ma jëf lépp, su boobaa bëgg gi ma la bëgg dina ma doy sëkk te dana matub yóbbal.
Ndeysaan.
Waaw, mu dégg nga muy julli ci moom nag. Sànq ba tey mu ngi koy tudd. Tudd ko, waaye da koy misaal.
Waaw.
Day julli ci moom nag, moo tax muy wax wala alayhi sax bi Wal mustamsikina bihi salla alayhi allazi ahlaahu muhtadi, di wax yu bari ci moom.
Ndeysaan.
Di wax ne maa ngi xeeñtu daal sunnaam xataa ba ca yegg ci xataa stajaarat bihi ahlu nubuwaati. Mooy maa ngi julli ci yonent ba nga xam ni moom mooy ki gën a kawe ak nubuwa, te sax ci moom ci la wéeru ñooñ nubuwa yëpp, yonent yëpp ci moom lañu wéeru.
Ndeysaan.
Yonent yëpp ci moom lañu wéeru.
Te
Mu jekki-jekki tudd nag turam nag sànq ba tey day wax wala ali wa sax bi.
Waaw.
Wala ali wa sax bi, wala ali wa sax bi, dafa ñëw fii nag mu tudd turam. Lii Muhammadun la ci loolu sax te xam naa ni Sëñ Tuubaa ba xasida yi bari.
Waaw.
Waaye doonul ni yàpp na ko moom.
Déedéet.
Fu mu jàkk jékki-jékki rek tudd turam xatit.
Waaw, loolu day.
Yabu ko de.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Waaw. Muhammadun zikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru xalbi wa ahdaai wa raxaati.
Waaw, nuuru xal
Nee na turu Muhammad Ma di ko tudd rek moom moo may wéttali, moo may mooy sama mbégte.
salaatu wasalaam.
Xam nga ku nekk ak lay koy wéttali.
Waaw.
Fii ku wét am na looy wéttali ko.
Dëgg la.
Moom nee na turu Seydina Muhammad laay wéttali ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te mooy sama leeru xol.
Ndeysaan.
Mooy sama leeri cër, mooy sama nooflaay.
Loolu la Yàlla dogal.
Waaw, nee na mooy sama nooflaay.
Ndeysaan.
Ndax moom kat mooy ki nga xam ne moom laa yaakaar ci àdduna ak ci alaaxira.
Wax na dëgg.
Wa huwa rajaiya fi daarayni yaxduruni inda ixtidaari wa xabri wal xiyaamaati. Wa huwa safiu allazi alxafaaru yaxfiru li bijaayihi kulla isyaanin wa zallaati.
Ndeysaan.
Nee na ci moom mooy aji ramm ji nga xam ne Yàlla miy aji jéggale ji jéggal na ma ci darajaam gépp mooy wala gépp tarxiis, doonte moom Sëñ Tuubaa ni maam Alaaji Maalik Si moo waxoon ne Sëriñ Tuubaa mii ku dul moom ci ñi ñuy wooyee sëriñ mës ngaa kaala waale bàkkaar ba mu des moom.
Waaw. Waaw. Laa ilaaha illallaah, Alaaji Maalik a baax.
Moo baax de, barke Sëriñ Tuubaa.
Xool lu rafet lii.
Ku dul ñu wooyee sëriñ, ku ci dul moom mës ngaa kaala waale bàkkaar ba mu des moom.
Ndeysaan.
Waaw, sëriñ bi moom fii wàccul nag yonent bi, waxuwa rek.
Waxuwa rek.
Di ko tagg rek. Wa huwal karimu lazil baari yukarrimu ni, mooy aji tedd ji nga xam ni Yàlla teral na ma ci darajaam.
Ndeysaan.
Moom mooy aji àgg ji nga xam ni Yàlla ci moom la ma àggalee. Moom mooy aji wakkiilu ci Yàlla ji nga xam ni ci darajaam laa texee, mucc ci texee di. Moom mooy aji kawe ji nga xam ni ci darajaam laa yëkkati ko man Seexul Xadim. Moom mooy aji am kàttan ji nga xam ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci darajaam ci la ma Yàlla dëgëralee. Moom tamit mooy aji mbégte ji, moom basiir, wa huwa al basiiru allazi al haadi yubassiruni bi jaayihi. Mbégte mi may àndal ci moom la ma ko Yàlla joxe, ci moom la ma Yàlla bégalee.
Laa ilaaha.
Moo tax mu ne wa huwa saqiyu allazi razaaxu yarzuquni bi jaahihi. Yàlla ak may wërsëgal di ma wékkal ay daraja, lépp moom rek ci darajaam laa ko amee.
Ndeysaan.
Waaw, lépp ci darajaam laa ko amee. Wa huwa al jawaadu allazi jawat jallat jawaisuhu hindi. Moom mooy aji tabe ji nga xam ni ay xéewalam feeñ na dànk ci man.
Barki Sëñ Tuubaa Mbakke, billaahi dëgg la.
Ku ko xool gis ko.
Oh.
Ay xéewalam jóor na ko ci man.
La ko wax.
Te it moo jàpp ci sama nos di ma wommat waxtu wu ne.
Waaw, di ma jëmale fi ko soob.
Jëmale ma fi ko soob. Tax mu ni nag min zaltazamtu lahu fi kulli ma sanatin daynam tidaahin bi abiyaatin xaribaati. Lii nag, lii mu ma defal.
Waaw. Waaw.
Sama wasiila bi, sama sëriñ man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lii mu ma defal moo tax nag ma warloo bépp at bu ñu duggati maa ko ameel ay bori tagg.
Waaw.
Ci ay bayit yu yees peq. Sëñ Tuubaa xam nga ne bayit woowu nit woyoon sab jaam, wala ab jaam woyoon ko ab buur.
Waaw.
Wala ñu woyoon ko ab xaj, wala ke tubaab bu ko woyoon as ndawam, du ko jël di ko way yonent bi.
Maanaam sëriñ bi du tàngal ceeb.
Déedéet.
Koy Li gaa yi wax tàngal ceeb def ko.
Kay. Ab kaar am daahin lay wax. Nee na ab bikir mooy xiij, mooy jànq.
Waaw.
Nee na ay jànqi tagg laay dakk yonent bi.
Yuñ mës a dégg fenn.
Mës ta dégg.
Barki Xaadim Rasul.
Waaw, mu nee na ci loolu nag moo tax.
Te nag gis nga sëñ Lamp, nan wax li fi ne. Fii wax naa ma am, wax naa ko fi ba tey, défier naa ñëpp. Kenn bind ko fi 100 kilos.
Déedéet.
Sëñ bi bu doon roy kon xanaa moom.
Déedéet.
100 kilos bari na.
100 kilos bari na de.
Waa léegi nag sëñ bi bind ci li ñu xam ñun. Nga xam ne dañu ko wax ñu moom lañ jàpp. 7 tonnes 500.
Dëgg la.
Te ba itam doo ko gis feneen.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Barki Sëñ Tuubaa.
Fi ne boo romboon Ko wax rek.
Waaw.
Yow ci sa bopp da nga xam ba xam lii moom waxi Sëñ Tuubaa, ndax day ni muy tàbbee ci sa xol.
Ma nga noonu, ma nga noonu.
Ay waxam dong nga ko man.
Rek.
Gis nga jamono yee ñu fi génnee photo yi.
Waaw.
Di wax ni lii Sëriñ Tuubaa la am du moom.
Waaw.
Xam nga mujj na ñëpp nangu ni Sëñ Tuubaa.
Waaw, moom la de.
Murit yi li tax ñu gëmoon ko mooy ni mu duggee ci seen xol rek moom.
Waaw.
Nga xam ne même boo déggee waxi Sëñ Tuubaa day tàbbi ci sa xol.
Waaw kay, mu nga.
Biñ ko gisee rek dafa dugg ci seen xol.
Maa la ko wax.
Ñu yëg ko.
Ba noppi sax photo yi daa am lu ci xew. Ndax màndargay photo yi dañ ko waxoon bu yàgg.
Ca téere ya.
Ca téere.
Waaw.
Waxaat ñu ko ba nu xam ko. Bi photo yi génnee, mu méngoog moom.
Waaw, moo tax Sëñ Tuubaa ñu siggil nag.
Moo.
Buñ génnoon photo Sëñ Tuubaa fii muy gàdduy xale.
Waaw.
Fu ñu jëm?
Wallaay, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, dëgg la de.
Waaye ci li mu nekkoon rek.
Laay.
Ci Yàlla boroomam rek.
Billaahi.
Barke Alxuraan, ci jàkka ja.
Kenn du moom.
C'est xam nga ni loolu mooy xamal ni Sëñ Tuubaa, wallaahi lazim, mësta war boroomam.
Déedéet, déedéet.
Li ko fi indi rek ci la mës a nekk. Ci la mës a sax.
Dëgg la de.
Waaw, kon dégg nga njegamaari tagg yooyu lay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na nag lii moo tax kon mu warlu nag ay bori tagg. Xam nga waxoon na ko ci raaya.
Waaw.
Lahu alayya li wajhillaahi daynu sanan Mustahsanin kulla aamin yawma yuxtaaru.
mustahsin.
At muñ duggati ma tagg la ci tagg yu yees peq yu ñu dajjee ci paquet. At muñ duggati rek. Moo tax xad iltazamtu lahu fi kulli ma sanatin maa daama xaqali mahi daynal hadiyaat. Nee na maa warlu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man maa ko jël engagement.
Waaw.
Tegoo ko. Xam nga yenn saa yi nga gis nit ni damaa jël engagement ci nangam.
Ci diw wala Waaw.
nga xam ne kenn santu la ko. Mu ne man maa jël ay engagement ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni fii ak maa ngi ànd ak sama xel.
Waaw.
Ay bori tagg ameel naa ko bor, man maa ko ameel bori tagg man par force.
Ci Yàlla, loolu Sëñ Tuubaa rek ko mos a wax.
Barke Sëriñ Tuubaa, da koo def, maanaam da koo def bor bu mu war a fay.
Te xoola, yomb na bayit bi, waxaat nañu ko. Salaatu sitta.
Bi mataxi sitta.
Bi mataxi sitta.
Taatihi batta.
Maatisaay.
Barke Alxuraan.
Nga xam ne at mi sëriñ bi da koo xaaj weer, maanaam ñaari yoon. Juróom benn weer yi muy julli ci moom. Juróom benn weer yi mu koy tagg.
Barke Alxuraan. Nii la.
Kooku fu mu amee jot?
Fu mu amee jot?
Barke Sëriñ Tuubaa.
Dégg nga sànq li nga waxoon ci Sëñ Musaa Ka, lii yonent bi.
Waaw.
Sëriñ Tuubaa li mu ko wax fii, Sëñ Musaa Ka wax na ko ci olof.
Ah.
Waaw, Sëriñ Tuubaa da ko ni: fa kayfa atruku haaman sukura waasitatin asnal wasaiti turran wal wasilaati. Nee na naka laay bàyyee dugg ci am at moo xam ni tagguma ci yonent bi ngir sante ko ko?
Waaw. Waaw.
Loolu nu ma koy defee ci koo xam ni moom mooy sama digale. Digale bi nga xam ni yonent bi ab da ko woowee ab digal, maam caq, xam nga day am ab digal.
Waaw, digal balaay war Rasulullah.
Léegi nag mu ne asnal wasaiti mooy xola digal bi gën a yëkkati ku ci digal yi. Caq yi bari na de. Waaye caq boo dem, boo jëlee digal ba, boo jëlee caq bii, digal bii moom moo ci dàq, du seen Asnal wasaait moo gën a yëkkati ko ci digal yi turan.
Waaw.
Moo tax Sëñ Musaa Ka ne woon ko: yow it caqu kër maaram yaay digal ba nuy raas.
Dëgg la.
Ñi teew ak ñi fi teewul azal du seen maas. Ma way ndaama la gàttoon te gétti waa faas, taraw yaarami faas ak rijaali muk naas. Mu ne wa kullu amin tuwaafi nii mawaahibuhu bal kullu waxtin yuwaasi nii bi minnaati. Nee na bépp at mu ma duggati rek, li tax duma ko ci bàyyee tagg mooy at mun dugg maa ngi dajeek ay xéewalam ak i mayam. Nee na sax at sori na, li fi ne mooy bépp waxtu.
Waaw.
Bépp waxtu rek mu ngi may jox di ma wis ay xéewalam. Waaw, koo xam ne kon at mi ak waxtu wu ne ay mayam ak i xéewalam mi ngi ñëw ci sama kaw, naka laay duggee am at mu ma ko du tagg?
Laa ilaaha illallaah.
Daal di wax nag nuurun darixatuhu, darixam boobu leer kasa la.
Waaw. Laa ilaaha illallaah, bahrun xariyatu.
Bahrun xarixatuhu amat nasihatuhu, laabireem nga moom daj na sëkk kullal bariyaat, bépp mu def.
Ay bëcc.
Xam nga fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëdd.
Waaw.
Sëñ Tuubaa dafa waxoon ni bu fekkee dëkk yi, dëkk yëpp rafet, waaye nee na moom moo ci gën a taaru.
Ah.
Wallaahi.
Wax na dëgg de.
Ba muy wax naan bal innaha zinatul amsaari wal muduni.
Waaw.
Waaw, zinatul amsaari wal muduni.
Dëgg.
Waaw, Madina nee na mooy taaru dëkk yi ak ville yi.
Seet.
Dëgg de.
Waaw, dafa fekk dafa njëkk wax ne tilkal madinatu.
Waaw.
Madinatu munawwara.
Waaw.
Xasrun laa yubaarizuha. Dëkk la boo xam ne kenn du gam-gam lekk moom ci rafetaay.
Maa la ko wax de.
Kenn du ko léewatu ko moom.
Gaa yi nga tudd fu ne waaye.
Madinatul munawwara.
Ah.
Bal innaha zinatul amsaari wal muduni.
Waaw, wallaay wallaay ndeysaan.
Fa yonent bi.
Moo tax fan yii ma fay dégg ni mu ma méttee. Suñ làmp. Ndax ñun, Madina mooy sunu maanaam moom la ñuy. Moom la ñuy sagoo.
Suñu Trésor la, dëgg la.
Mooy suñu trésor ñun jullit. Mooy sunu lépp. Kon waruñu faa dégg lu ñaaw.
Wallaahi.
Yenn saa nga toog ba mu yàgg, ñu wan la vidéo boo xam ni buñ la nee foofu la sa xol day jeex.
Wallaahi.
Ndax ka fa tëdd. Xoolal lii ko Sëñ Tuubaa wax lépp.
Wallaahi lazim.
Xoolal ni ko Sëñ Tuubaa def ak fi mu ko teg.
Wallaahi.
Te ña nga xam ni ñoom la Yàlla dogal mu feeñ te ñoom. Sëñ bi ñoo waroon a mel ni ci moom.
Wallaahi lazim.
Waaye bu nu wëlbatikoo dem ba jamono jii 2024. Ñuy wax naan ay léegi dañ fay ubbi fu ñuy jaayee sàngaraak.
Wallaahi.
Dañ fay def ay dancing ak. Xam nga ni ñooñu. Sëñ bi roy ñu Sëñ Tuubaa de.
Wallaahi lazim.
Sëñ Tuubaa mii fa mu teg yont bi.
Seetet.
Waaye sëñ bi ay mbokki boppam teguñu ko fa.
Déedéet.
Barki Sëñ Tuubaa.
Waaw, xam nga da moo tax jege.
Waaw.
Jege loolu wolof yi di wax jege kiiraay la.
Dëgg la.
Baat boobu moom dëgg la.
Te sëñ Cheikh Tidiane Al Maktoum, Yàlla na Yàlla yokk leeram. Wax na wax ju am solo. Gis nga kooku. Géej la.
Wallaahi.
Sëñ Cheikh Tidiane Al Maktoum.
Ku bari xam-xam.
Nee na Makka ñooñu gën magi démb waaye ñoo leen gën magi tey. Barke borom Tuuba.
Wallaahi dëgg la.
Ndax li waral loolu mooy, imaginel yow, Tuuba gii, kan moo fa ñemeeti dugal lépp lu ñu tere, lenn lu ñu tere?
Wallaahi kenn.
Baay Faal yaa ngi circulé waxtu wu ne.
Ko koy def.
Guddeeg bëccëg. Bañ nañ ko ba ay L200 yu gaaw la ñu yor bind ci war mooy Touba.
Très bien.
Boo demee Touba, da ngay gis seen oto yi circulé, ñu bind ci war mooy Touba.
Dëgg la.
Kenn ñemewu faa def lu ñu tere.
Ku koy def da nga koy nëbb.
Waa léegi nag ki nga xam ne moom léppam yonent bi la.
Wallaahi.
Yàlla wàcc ko def ko ngën gi mbindéef. Ñun jullit, muy sunu royukaay. Ñu war koo roy ci lu baax.
Waaw.
War koo weggar, war koo sàmm.
Wallaahi.
Waa sëñ bi dëkkam bee, waroon nañ faa dégg leneen lu dul loolu.
Wallaahi lazim.
Waroon nañ faa dégg maanaam ay kéemtaan yu bokkut ak ay safaan.
Wallaahi xam naa ni day.
Waaw.
Loolu Sëriñ Tuubaa waxoon rek. Kataballaahu.
Waaw.
Tabaaraka wa taala. Anna baytullaahi alxaraam.
Waaw.
Tarfahu almalaikatu ila Tuubaa.
Dëgg la.
Wa fiihi rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Dëgg la.
Yaakaar naa ni fi mu ne neex naa gëm de.
Neex naa gëm sëñ bi. Ndax li waral loolu, ah, bu ñu demee ba foo xam ni sëñ bi.
Fee ñuy naafila Alxuraan ji.
Barki Sëñ Tuubaa Mbakke.
Gone yu ndaw di ko mokkal.
Oh.
Xamuñ sax ak mooy Yàlla, duñ ko teg seen bët.
Déedéet, déedéet.
Foofu. Kuñ ne rasulullahi fa la tëdd nga gëm ko.
Waaw.
Fee ñuy dawal L200 di tere ku fa mu def ak mooy Yàlla.
Waaw, ak ku col col gu bon.
Yayoo na ko de.
Xoolal, ñi ngi tere fii col gu bon. Fee commencé nañoo autoriser col gu bon.
Seetal loolu.
Commencé nañoo autoriser ay feccukaay. Commencé nañoo autoriser naan sàngara.
Ay waaye ndaw.
Waaye sëñ bi loolu.
Lu ëpp na de.
Te xoolal ka fa ne sëñ bi.
Ah, ka fa nekk de mooy gën gi mindeef.
Kooku sëñ bi sagub lislaam la. Ñoom moomuñu ko di.
Wallaahi lazim.
Barke Sëñ Tuubaa ëppale wuñ ñu ci de.
Déedéet, ci yonent bi.
Waaw.
Yonent bi kay sallallahu alayhi wa sallam.
Kon dañ ko waroon a sàmmal jullit yépp.
Wallaahi.
Dëkk boobu, dëkkam boobu.
Wallaahi, wallaahi.
Maam dëkk la boo xam ni.
Wallaahi.
Liñ tuddee njaareem buqaatal mubaarak. Foofa day dëkk bu sell boo xam ni ka fa tëdd war naa tax ay junni junni kilomètres yu ko wër.
Wallaahi.
Nit waru faa def lu bon.
Wallaahi.
Waru ko faa xalaat, waru ko faa jéem.
Wallaahi.
Ndax darajee ka fa ne.
Wallaahi. Nga xam ne boo jullee ci jàkkaam ja.
Waaw.
Maanaam ni mu ëppee doole nga jullee ci jeneen jàkka ci àdduna.
Barki Sëñ Tuubaa.
Kenn xamul nu mu toll.
Waaw.
Yàlla sax wormaalee ko lool.
Moo tax maa ngi gis benn vidéo, benn waay di wax lu xorom, waaye li mu wax lu am solo la. Ku ko mën na nga aj si balaa aj yee jeex. Ndax lii ma gis muy raam.
Yaakaar naa ne Ah, ragal naa ko de.
Aj dana fi jeex de. Ah, sëñ bi.
Ragal naa ko de.
Imaginer dëkk bu ñu wormaal. Nga xam ne bu pour nga duggoon fa rek jafe-jafe la.
Wallaahi.
Boo fa demee la ngay yëg.
Wallaahi.
Boo jàkkaarloog barabu yonent bi.
Sallallahu.
La ngay yëg ci sa xol.
Billaahi.
Doo ko yëg feneen.
Billaahi.
Xéewal yi tàbbi ci yow. Ak maanaam ni ngay amaatee pas-pas bu yees.
Amaat ci moom cofeel.
Waaw.
Billaahi.
Waaw, sëñ bi nga dem ba ngay dégg corfati yoo xam ni ci dëkkam boobu.
Wallaahi jaadu.
Loolu rafetul ci jullit.
Loolu rafetul ci Wallaahi.
Rafetul. Ba moo tax xam naa sëñ Làmp, dañuy teg foofu suñu baaraam. Xasida gi moom faaw nu àggale ko.
Ndeysaan.
Ndax mënta àgg ci benn émission.
Dëgg la.
Sëñ Ibrahima Diop mi nga xam ni fii la nekk, di technicien. Mi ngi may wax ni ñoom it am nañu ay kaar fële ca tournal yëmbal. Tournalu yëmbal. Kaar yi war a dem Xelkom.
Dëgg la.
Nga xam ni képp koo xam ni côté wet googu nga nekk.
Waaw.
Boo bëggee lu la leer rek, da ngay def 78 613 84 75. 78 613 84 75.
Waaw.
Ñoom it dañuy départ ci Xelkom ji. Bu ko defee ku fare wet googu, mu gën laa jege.
Waaw. Muy waa mbedd Faas ak.
Waaw, te nee nañ boo ñëwee it, ñoo lay dalal, ñoo lay jox nga xewlu, ñoo lay defal lépp ba liggéey bi jeex.
Waaw.
Kon loolu mat naa bàyyi xel.
Te tournant la yëmbal de moom xanaa kon waa bu nag.
Ñooñu ñu wet ñu féete wet googu yëpp.
Ñoom ñëpp dañ fay mën a kii.
Waaw, képp koo xam ni féete nga wet googu te bëgg dem ci Xelkom ji, mën ngaa jokkoo ak moom ci 78 613 84 75. Waaye comme wet yi nga xam ne ñooy yeneen wet yi.
Waaw.
Bari na ci wet yi oto yi di dem.
Waaw.
Waaw, ñoom Sëñ Ibrahima nag moom, seen daayira bi day daayira bu mag boo xam ni
Waaw.
Daayira bu am solo la.
Ndeysaan.
Ñoom liggéeyal sëriñ bi rek rek moo leen ñor. Mooy daayira, defe naa Mafaatihul Bichri, Miftaahu Nasri. Waaw, Miftaahu Nasri Touba Yëmbal.
Ndeysaan.
Waaw, bu ko defee ñoom it ñu ngi soññee ñi dëkk ci wet googu.
Waaw.
Bu dee côté fa ma dëkkee ak fiñ mij, Sëriñ Aline Badara Diouf moom mooy jëwriñ ja. Am na numéro bu ma joxoon pour ku bëgg a jëf, nga xam ne si jëf mën naa dem ca liggéey ba. Mën nga ko def muy 77 563 24 61, 77 563 24 61.
Très bien.
Bu ko defee ñu daal di ubbi ligne bi rek, Sëñ Làmp.
Waaw.
Daal di mën a ànd ak ñi nga xam ne ñooy auditeurs yi.
Mbokki taalibe yi.
Ndax ñoom it ci liggéey bi lañ bokk.
Dëgg la.
Sëñ Modou Guèye Diagne ñoo ngi koy siyaar bu baax, sëñ Modou Guèye Diagne ca marché Sam.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mi ngi teewlu jotaay bi. Sëñ Làmp, jëlal kii.
Asalaamaaleykum mbokk mi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu, Maam Lamp.
Ok, asalaamaaleykum.
Moussa Lamp mooy ki ñuy tuur mbég mi.
Est-ce que.
Moussa Lamp moo ni tuur mbég mi.
Ndeysaan. Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf.
Sëñ Caam.
Sëñ Daam.
Caam, Caam, ñoo ngi siyaar bu baax.
Sekk ndaanaan laay wax léegi.
Waaw.
Bi hurmatal Mustafa.
Surtout Xaadima.
Waaw, man surtout Xaadimu.
Bi
Donte waroon naa mën a yem foofu rek nag.
Waaw.
Format bi bi nasmi wa nasri.
Sajahan.
Summa misaana.
Way yëpp jeex nag, li amatul beneen xeetu way bu am nag. Bi hurmatal Mustafa man surtout Xaadimu o.
Oh.
Bi nasmi wa nasri.
Sajahan summa misaan.
Dootoo gisati nag benn xeetu way bu am nag.
Déedéet.
Amat Suleymaan fi sarfi an maziyaati. Kay maa takkoon.
Ndeysaan.
Jaalibatu gi nga xasida googu. Moo jës bu ak jaalibatu malaaxib. Ñoom ñooy xeetu ñooy seexu jës bu.
Ndeysaan.
Yi nga fële ayaatu taan ahmada. Ba ngay rëppeel alxuraan la.
Ndeysaan, dëgg la.
Format ba ënd na ko ci Ahmad Souleymane. Indi na noonu gannaaw asam ba ñëw ba ci biir alxuraan la jeexe la jeexewaat.
Ndeysaan.
Lan mooy Ahmad Souleymane?
Ndeysaan.
Bakkan ak bànneex ak àdduna kuleen daaneel.
Daane nga mbër yoon na bon ya.
Mais mooy Ahmad Souleymane, Ahmad Souleymane ñetti yoon lañ seen di.
Dëgg la de.
Jawat laa bi kitaabi. Ila duxul jaw bi furxaan rabbi malaktu nafsiya.
Wa zanzantu.
Wa zaxzaxtu axasu min dunya uzaali lil jinaan. Gis nga loolu ni mu ko condensé ci Ahmed Souleymane bayit yooyu. Mooy tarjumaanu Ahmed Souleymane, mooy firi Ahmed Souleymane. Bakkan nag bànneex. Ku leen daaneel. Mu indi àdduna, indi jigéen bi mu indi jigéen. Mooy bànneex la indi ñoom lay laag wa indi ñooñu.
Dëgg la.
Bu yéeme la. Léegi ne li gën a kéemaan ci xasaay la ñu bari du seetlu. Sëñ Tuubaa dafa ne jaamu naa Yàlla nangami junni at. Jëkk aadama. Jaamu Yàlla googu boo ko dee nag doo ko xayma. Maa chafi yi ji léegi validation bi. Mooy ñëw bi mu ñëw ànd ak yonte mooy valide loolu lépp validation la. Léegi Ahmed Souleymane. Validation la lu ko Sëñ Tuubaa defee.
Ndeysaan.
Validation.
Ndeysaan.
10,000 at ak yam jaamu yan. Yàlla ne ko fi nga jaar de bunt bi frontière demal ci bunt ba. Li nga dellusiwaat bi ma dellusiwaat ànd ak yonte maa chafi yi. Maa ngi ànd ak waa ja nga xamante mooy validation. Ahmed Souleymane Mooy li validé lépp la Yàlla Sëñ Tuubaa jaamu woon njëkk nangami junni at. Mais jaamu googu àndu woon ak yonent bi. Yàlla ni ko du ma ko validé, demal ci suuf nga ànd ak waa ji mu validé la. Gi nga Ahmed Souleymane, gi nga aslamtu nafsi yi, gi nga baatu aslamtu nafsi la employé bi muy ñëw foofu.
Dëgg la.
Kon jaamu Yàlla lu njëkk yi ñoo ko moom, maa shafi ànd ak waa ji nga xamante ni mooy sunu yonent, mooy validé.
Macha Allah.
Sëñ Tuubaa ma doon.
Macha Allah.
Dëgg la.
Macha Allah, sëñ Thiam, ñoo ngi koy siyaare bu baax.
Waay sëñ Thiam, jërëjëf.
Sëñ Abdul Xaadir.
Ndeysaan.
Wax na dëgg, xasida gi daa yéeme.
Ah, yéeme na kay.
Waaw, 33 864 77 02.
Ndeysaan.
Ñoo ngi siyaare bu baax sëñ Daawur Seck ak sëñ Salihu Diop. Ñoom it ñuy bàyyi xel émission bi. Sëñ Maam Thierno mi ngi may vocal sànq. Di wax moom it ni mi ngi bàyyi xel émission bi.
Ndeysaan.
Di siyaare bu baax sëñ Abo Fall.
Est-ce que.
Waaw, ay fidèle auditeur lañ.
Ndeysaan.
Waaw, sëñ Modou Gueye Diagne moom. Mi ngi may tooñ ñi sax ci vocal bi.
Ah.
Ñoo ngi koy siyaare bu baax, di siyaare waa marché Sam gépp.
Ndeysaan.
Nee na ma émission bu tàmbalee, waa marché Sam dañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Jëlee ki si
Asalaamaaleykum mbokk mi.
Aleykum salaam.
Foo nuy woowee ak tur wi?
Pikine.
Pikine, ñu ngi leen di siyaare bu baax. Noo tudd?
Pape Samba Ndiaye.
Est-ce que Pape Samba Ndiaye.
Pape Samba.
Waaw, ñu ngi suñu làmp, ñu ngi lay siyaare de.
Waaw, ñu ngi siyaare bu baax Pape Samba, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Yow sa waajur moom. Wax dëgg Yàlla, ñu bari dañu dimbali ci yoonu islam.
Oh ndeysaan, dëgg la.
Donc téere boobu ñuy Baye Moussa Ka, Baye Moussa Ka ji bind ci Cheikh Ibra Fall. Maanaam sa waajur moo ko leeral ba ñëpp xam.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la, jërëjëf sëñ.
Mooy bi Sëñ Tuubaa di Cheikh Ibra Fall di fekki di jébbal ci Mbàkke
Kajoor.
Kajoor. Xam nga Baye Moussa Ka da koy bind.
Waaw, dëgg la.
Àddina day bëgg a jeex, am gaa ju baax ci bëgg a jeex.
Waaw.
Léegi nag sa waajur moo ko leeral ba mu leer naññ.
Ah, alhamdulilah kon.
Waaw, keroog bi ma déggee ne sëñ Moussa fay sa waajur. Dem naa dugg waaye moom mënumaa dugg.
Ay waay, jërëjëf waay.
Waaw, léegi nag Cheikh.
Mbacke.
Suñu làmp, damaa bëgg. Ñu daal di damaa bëgg ñu jàpp benn kii boo xam ne Cheikh Ibra la.
Est-ce que.
Waaw, danañ ko def.
Ndax xam nga sax. Ah, dama war a leeral. La olofal ba wax.
Waaw.
Loolu la war a dem daa ngay gis te yëpp na jëf ja.
Dëgg la.
Bamba mooy ñëw ba Cheikh Ibrahima lamp lamp bay.
Bay leeral.
Bay leeral, waaw.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Ba nit ñi xam ne Cheikh la. Daawul lang di jël ay ndënd di tëgg.
Déedéet.
War nañoo xam lan moo taxoon mu doon diin xiin yooyu naan jëf jël. Ñàkk tedd.
Incha Allah.
Am naa yaakaar ne loolu bu ci waxtaanee. Dinañ gindi yu bari ci xiin yi.
Walaay walaay ndeysaan.
Waaw, loolu daal moom xam naa ko ne ndax de.
Incha Allah.
Il faut nit ñi xam Cheikh Ibra. Lan moo tax mu yoroon xiin ya.
Incha Allah.
Ak lan moo taxoon mu daan bàkk jo jëf jël ñàkk tedd.
Ndeysaan.
Ba nit ñi xam ne Cheikh Ibra daawul làng rek yor ay ndënd di tëgg ak nangam nangam, déedéet.
Dëgg la.
Loolu lu war a lijjanti la ngir ma mën a gindaat bu baax suñu mbokk Baye Fall.
Ndeysaan.
Maa ngi jégalu nag kàddu yi.
Jërëjëf.
Leen ñaanal jàmm ak salaam.
Jërëjëf.
Amiin, tañ bokk, jërëjëf.
Ndeysaan, sëñ Pape Samba Touba Pikine.
Ndeysaan.
Ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax si làmp am na ko tàbbiwaat jërëjëf.
Asalaamaaleykum mbokk mi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ku baax ki, foo ni woo ak tur bi?
Maam Lamp.
Waaw.
Ñu ngi lay siyaar bu baax.
Est-ce que delloo ziyaare.
Man la Xaadim Mbengue ca Géejawaay waa am sikk.
Ndeysaan. Xaadim Mbengue Géejawaay, jërëjëf.
Sama waaj namm naa la.
Am sikk, sama waa ji, namm naa la lool.
Fan yi da nga noo raar.
Maa ngi koy jégalu de, fan yii daa mel ne dañ maa ko woon tënk rek.
Ëpp naa def de.
Waaye nag maa ngi doon teewlu émission yi baax a baax.
Ah, alhamdulilah.
Waaw, maa ngi lay sant bu baax a baax, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf.
Liggéey bi am na solo trop.
Alhamdulilah.
Waaw, sa soj moomu nag Yàlla na ko saa borom saafara ak jàmm.
Amiin waay, amiin.
Waaye maam Lamp de li muy wax am na solo lool lool lool.
Waaw.
Waaye jërëjëf waay sëñ Pape Mbengue, jërëjëf.
Moom de maa ngi koy déglu ay ñaari yoon sax, waaye li muy soññe moom wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Yàlla na ko sëñ Tuubaa taxaw bu baax a baax.
Amiin tañ bokk ko sëñ Pape, jërëjëf.
Waaw, di jaale sama nijaay.
Sëñ Maxtaar xanaa. Walaay walaay.
Saa borom yërëm ci yow boobu tax.
Amin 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 amin, jërëjëf.
Ñu ngi tuub baax nag, xam naa noddu bee tax.
Waaw, incha allah.
Baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Pape Mbengue, jërëjëf.
Sëñ Pape Mbengue ca diwaanu Géejawaay. Sëñ Lamp am na ko tàbbiwaat.
Asalaamaaleykum mbokk mi.
وجهت وجهي تكريم
Ndeysaan.
Waaw, ma nga karam naa moom.
شهر مولد من في البحر ربانا.
Ndeysaan.
Waaw góor waay.
Est-ce que
وجهت وجهي لمن تكريم بانا في شهر مولد من في البحر ربانا.
Est-ce que Jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Am lamp.
Waa kay sëñ bi.
Ndongali Cheikh Kane mas Njaaram.
Sëñ Cheikh Kane marché Njaareem, est-ce que ñu ngi lay ziyaare.
Te daa mel ne borom kër gi ñëw ci këram.
Waaw.
Waaw, te njàng mi neex na lool wax dëgg Yàlla.
Kéemaan la, ñu ngi tuub baax nag ci baat bi.
Déedéet déedéet, am na solo lool.
Ñu ngi ziyaare suñu Cheikh Seck bu baax.
Jërëjëf sëñ Cheikh.
Te rafetlu waxtaan wi. Maanaam daanaka amatul luñ ci dolli.
Ndeysaan.
Ah, di ko ñaanal suñu borom gën a dolli taxawaayam.
Amiin amiin tañ bokk.
Te yokk aw fanam bu baax.
Amiin tañ bokk.
Te mosal ko ci lépp lu muy ragal ci àdduna.
Amin amin
te Yàlla boole.
Barke Seexul Xadiim.
Amin.
Amiin.
Wax dëgg Yàlla waxtaan wi moom lépp am na solo.
Ndeysaan.
Amiin, jërëjëf.
Waaye maanaam comme suñu Cheikh loolu nga doon wax sànq ci Madina rek, maanaam comme ni ñuy wax naan gën a jege gën a yey.
Waaw.
Maanaam suñu Tuubaa kenn xamul lu mu doon.
Waaw, loolu Yàlla dogal.
Waaye ñoom ñoo fa dëkk, waaye moom moo leen gën a xam jëmu jooju.
Fuuf.
Dëgg la.
Loolu nag maanaam day feeñ ci léppam. Ba tax na fi mu toll nii comme ni suñ borom di wane ay mayam it day feeñaat ci loolu.
Waaw.
Ndax yàgg mu yéex lépp Tuubaa la jëm.
Dëgg la.
Moom ñu fekke ko ñu ñàkk ko fekk lañuy wax.
Waaw.
Waaye Yàlla nañ ci fekk lu bari bu ñu fekkul lépp it.
Amiin.
Yàlla nañu suñu borom dimbala bañ fekkee ci lu bari.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Barke Seex Xaadim.
Jërëjëf.
Ñu ngi tuub baax na ci guddal bi.
Tubaarkàlla, déedéet guddul.
Ma sëñ Maxtaan Ngom ñu ngi ko ñaanal mbokkam moom wàññeeku.
Waaw, magam la, magam bu mbokkal bàyyi.
Ah, magam Yàlla na suñu borom doot ay ngërëm ak xewal.
Amiin amiin barke Sëñ Tuubaa.
amiin
Amiin amiin Amiin.
Seexul Xaadim. Jërëjëf, ñu ngi leen tuubal bu baax.
Jërëjëf, ñu ngi ziyaare waa marché foofu Touba Ndiarème.
Waaw waaw, waa Touba Njaareem.
Waaw kay.
Ndeysaan, marché Njaareem.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Suñ Baye Fall.
Waaw, Baye Fall Jong si Kamba wala di Baye Cheikh Ndaw.
Est-ce que
Ñoo ngi leen di siyaar bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziyaare.
Te ñàkk sikk.
Jërëjëf suñ Baye Fall.
Ñu ngi leen di wormaal baax maam Lamp.
Jërëjëf jërëjëf sëñ Baye Fall Jaw.
Ci yéen di rafetlu waxtaan wi.
Jërëjëf.
Macha allah, leer na, am na teggin te rafet na.
Alhamdulilah kon.
Ñaan sa borom dara teewul mu ñu dégg ak topp.
Amin.
Tey nag seen tomb waxtaan wi yu bari da cee feeñ. Samp gi Yàlla samp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seen waxtaan wi da cee leer naññ.
Ndeysaan.
Naññ.
Alhamdulilah.
Ndax Yàlla saa yu wàccee dara, faw mu wut lu ko sàmm.
Dëgg la.
Te musuma gis Yàlla fu mu yónnee lu dul mbindeef doomu aadama.
Dëgg la.
Waaw, bu dee yónni yonent, dégg guma yonent bu jinne de.
Déedéet.
Doomu aadama rek lay yónni.
Rasulan minhum sax lay wax.
Waaw.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ab yonent bu bokk ci
Kon ay kéemtaanam ak i kawtéefam faw kon ci doomu aadama rek lay feeñ.
Dëgg la.
Dëgg la.
Sëriñ Tuubaa nag dafa bokk ci nga xam ne dafa jël kubum ngëneel. Moom la Sëriñ Tuubaa jël. Mu ne su koo xamee lenn nag lu dul ñu fexe xaside yi. Ñu góorgóorlu ci di ko leeral comme ni ngeen def.
Ndeysaan.
Te gën a jëmmalaat Cheikh Ibrahima Fall.
Ndeysaan.
Ndax diine li muy rëy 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 sunna rek ko mën a leeral.
Wallaahi.
Mu ne su ca maîtriser diine te maîtriser woo sunna. Ndax moo ko xamle. Waaw, loolu nag mooy feeñaat ci sëñ Cheikh Ibrahima, mooy feeñaat ci xasaay bi.
Ndeysaan.
Kon buñ bëggee xam sëñ Tuubaa tegtal gu wér te leer te du am benn werante, mooy leen dellu ci xasaayit ak Cheikh Ibra.
Dëgg la.
Waaw, loolu daal moo doon sama gis ak sama xalaat. Yéen nag dégg nañ ci yéen.
Ay jërëjëf sëñ Baye Fall.
Yàlla Yàlla defal leen tawféex te sàmm seen xam-xam.
Amiin amiin.
Aar leen te yeggal leen fa ngeen bëgg.
Amiin tañ bokk
Amiin barke Sëñ Tuubaa, amiin.
Macha allah.
Ndeysaan ndeysaan, jërëjëf sëñ Baye Fall.
Wala de Baye Cheikh Ndaw.
Waaw ndeysaan, ku baax.
Siyaare bu baax, waaw ku baax la wallaay.
Ndeysaan ndeysaan.
Jëlal kii si.
Asalaamaaleykum mbokk mi.
Ayca na defaat 33 864 77 02 rek.
Asalaamaaleykum.
Incha allah.
Aleykum salaam.
Ah
sëñ Malle.
Maa leen di ziar.
Waaw, delloo ziar.
Waa Serigne Thiam, dégg naa muy am na lu mu waxoon sànq. Mu ne Serigne Touba ne jaam na Yàlla xaw ma ñaata ay combien d'années là avant la création du monde.
Waaw.
Allahu akbar. Bi nga Yàlla su ko neexee. Yow émission bi nga def dëmb tey nga fàtte lépp.
Dëgg la de.
Waaye mun na la bàyyi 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 ba 10 ans après mu delluwaat ko sa xel, nga rappelé ne tel jour def naa telle émission, lii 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 la noonu. Serigne Touba noonu lu bari si moom Yàlla def ko ko nëbboon. Maam se kii ma ne Maam Jaara.
Waaw.
Lan la wax? Du ma jur yonente waaye dinaa jur koo xam ne foo tudd yonente nga Te parce que temps boobu Serigne Touba juddagul.
teg ko ci, waaw.
Voilà, Yàlla daf ko xamal. Di nga Serigne Touba même xasida bi ngay gis nii. Xasida dafa am ñaar partie. Am na boo xam ne bu mu koy def, fekkee moom boppam xamul boppam lépp. Mais adduna di gën a avancé, ñu koy gën a teg nattu, muy avancé di progressé, muy gën a xam boppam.
Dëgg la.
Loolu moo tax xasida am na xasida boo xam ne bu fekkee xamagul tuuti rek la xam. Mais bu mu doon bés tës lee wax loo xam ne bu waxee rek nit ñi tey seen gémmiñ. Parce que dafa egg. Waaw, lu mu doon def yëpp Yàlla delluwaat ko ci moom, mu mel ni mu ngi koy dund tey.
Ndeysaan.
Xasida bi ngay gis nii éloge la, li ngeen yor nii éloge la. Ah wallahi billahi du xasida, éloge la. Les éloges xaw ma wolof nu ko waxee, defe naa moom mooy tàgga tàgga.
Tàgg, waaw.
Voilà, di nga boo yow nga nekk maçon par exemple, nga tabax benn kër ba mu rafet.
Waaw.
Nga taxaw na jàkkaarloo ak kër gi nag di ko tàgg. Serigne Touba noonu la doon def Seydina Mouhamed. Wax ma Mouhamed, Seydina Mouhamed la doon liggéeyal. Kooku africain la, sénégalais la, kooku la maam Jaara Bousso doon wax. Mohamed arab bële kooku demal Màkka dina dañuy waarate wax lu ne lu ne lu ñu tudd Bamba. Kon maam Jaara bu waxul foofu. Mais boo ne Sénégal fii, am na koo xam ne mu ngi fii nee na moom mooy Seydina Mohamed, lu mu wax rek mu ne Bamba moo ma jox lépp.
Dëgg la.
Pourtant moom mooy wax, waaye nag lépp lu mu am yëpp Bamba la. Waaw, di nga xasida c'est les 27 les lois de Dieu, mooy alif lam mim alif lam ra.
Macha Allah.
Di nga bo li ngeen yor nii, seen xasida bi ngeen yor nii di ko woy nii. Boo ko woy rek di nga am tiyaaba, parce que yaa ngi tàgg koo xam ne Sëriñ Tuubaa bëgg na ko, Yàlla bëgg na ko. Yonent yëpp bëgg na, parce que yonent yëpp Seydina Mohamed la ñuy xaar. Le prophète Mohamed si boppam arabe la wax na ko, mu ne yonent jeex na si man, waaye des na kenn su ñëwee day ñëw nekkal ñëpp.
Te
Waaye ki ñëw nekkal ñëpp nag kooku la Serigne Touba doon liggéeyal. Kooku mooy Mahdi, kooku la ñuy wax Insa si Alxuraan. Insa viendra, il sera un signe explicite. Insa dina ñëw leeral nit ñi seen diine. Diine Yàlla benn la, Yàlla si boppam kenn la. Kii bi yonente tam benn yonente mu am mooy lu Mohamed doon wax ne day ñëw nekkal ñëpp.
Jërëjëf.
Yow kenn nga, yaay ñëpp. Kooku la ñuy wax ñetti tànk Touba.
Jërëjëf.
Touba ñetti tànk la. Bamba la, Ibra ak kooku.
Macha Allah.
Man la Kébé, yal na Yàlla jàppale.
Amiin, jërëjëf.
Ndeysaan, ma nga noonu suñ male, ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. 33 864 77 02 sëñ Lamp.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Sëñ Mor.
Maam Cheikh Ibra.
Waa kay sëñ Mor Seck, ñu ngi lay siyaare.
Ñu ngi lay ziar. Kon sëñ Cheikh Seck borom sëñ bi.
Est-ce que
Man daal damaa yaakaar sëñ Cheikh Oumy daa tuddee bis bi te waxuñu ko.
Ëpp naa def de.
Léegi daal damaa yaakaar ne sëñ Cheikh Oumy dana ko parrainé te waxuñu ko.
Xanaa gisoo sëñ Fallou Gueye, sëñ Fallou Gueye rek moom moo sañ sa bis bépp.
Ah kon sëñ Fallou tamit noonu la def.
Ma nga foon ab bàyyi laatam bu rafet la sol de.
Est-ce que
Man de sëñ Seck man moom ku la gis sa sëñ bi xanaa sëñ Cheikh Oumy moom daa jël bis bi rek tuddee ko sëñ Cheikh.
Ndeysaan, sëñ Cheikh sonn na ci nag.
Bëgg a fàllu ngeen noonu ngeen mën a mel.
Waaw.
Oui, sama maam Lamp.
Waaw.
La ñaanal nga yàgg fi loolu da ànd ak wér.
Waaye amiin sëñ Mor, tañ bokk ko.
La ñaanal lépp loo bëgg si liggéey Serigne Touba bi. Yàlla defal Ci ni nga ko bëggee.
Amiin, amiin.
Amiin waaye te Yàlla boole nu ko.
Ñi ab Seex Sekk ñaan gi rek sa bëgg daal Yàlla na ko Yàlla.
Waaw.
Amiin barkeb sëñ Tuubaa tañ bokk ko.
Ndax yow moom macha Allah doon nga ki nga xam ne moom soo toogee si murid yi moom dañuy gën a noosaat si sëñ bi bu wér a wér.
Jërëjëf waaye sëñ Mor, jërëjëf.
Ñi gën a nag santaat nag taal bi sëñ Abdou Khadir.
Te sëñ Thiam.
Moom gën naa taxaw, waaw, sëñ Thiam moomu moom macha Allah moom xam-xam la duggee. Participé na daal, bokk na ci émission bi.
Billaay billaay ndeysaan.
Waaye ñun nag moom dana lu Seex Sekk di wax rek. Naan képp kuy wax bëgg na ku ne ko jërëjëf.
Waaw, walaay walaay.
Waaw, moo tax ñun nag sunu jërëjëf rek la ñuy indi.
Dëgg la.
Waaw, moo tax ñu ngi leen di béggee bu baax.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ñaanal Baye Mbacke yu fay.
Amiin.
Yàlla yàggal ko fi.
Amiin, amiin.
Li muy liggéey Serigne Touba, Yàlla na Yàlla defal ko mu xewal yu takkoo takku yu mu gën a mën a liggéeyee Serigne Touba.
Amiin, amiin, barke Sëñ
Amiin.
Baye Ablaye Diop moom teg loxo bi loxoom ci liggéey bi.
Waaw.
Serigne Touba defal Baye Ablaye Diop ak bëggam.
Amiin, amiin.
Moom it ba fu mu bëgg a yóbbu liggéey bi, Yàlla dimbali ko ba mu ànd koog yéen.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Yóbbu ko fa.
Amiin.
Waaye yéen moom macha Allah dañ leen di ñaanal, di leen bëggee, di leen safoo nag.
Ndeysaan walaay.
Di leen tiitaroo.
Walaay ndeysaan.
Moo tax ñu ngi leen di ñaanal ngeen yàgg fi loolu te ànd ak
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Mor. Sunu xol sedd na bu baax. Ndeysaan.
Ab sekkeen la sëñ Mor Seck.
Ah, sëñ Mor Seck ku baax la.
Ñoo ngi koy siyaar bu baax di ko Waaw, am na ko tàbbi.
Ñu ngi koy siyaare di ko nuyu. Asalaamaaleykum mbokk mi.
Waaleykum salaam.
Ku baax ki.
Ñu ngi siyaar baax maam Cheikh.
Waa kay.
Ñu ngi siyaar baax.
Foo bismillah ko foo ni wooye ak noo tudd?
Baye Ngunda Diouf, Touba Jaxaay.
Sëñ Ngunda Diouf, Touba Jaxaay.
Waaw, maa fi duggoon suba gi di leen siyaar.
Wax nga dëgg, ñoo ngi lay siyaare bu wér.
Di ci topp jotaay gi rek.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Waaw, mu nekk kàddu yu neex barke maam Cheikh Ibra Fall ci xol.
Ndeysaan ndeysaan.
Sànq da ngay waxtaan bay tudd sëñ bi. Ba muy wër bërëbu Touba. Waaw. Ba muy wër bërëbu Touba. Foofu maanaam ma xawoon yëngu nag lool ci waxtaan bi.
Oh.
Waaw, ndax ba sëñ bi di wër bërëbu Touba boobu fa mu nekkoon Mbàkke Kajoor wala.
Daaru Salaam.
Daaru Salaam la jóge.
Daaru Salaam la doon jógee di dem di wër bërëbu Touba.
Waaw.
Ndax bërëb boobu nekkoon bërëb bu neex ko jaamu Yàlla.
Billaahi.
Waaw, mu fa doon wéet. Wéetal suñu borom.
Wallaahi ndeysaan.
Kon Touba daa nekk dëkk boo xam ne dëkkub tànneef la.
Ah wallaahi.
Waaw, dëkkub tànneef nag yëmbut ak beneen dëkk.
Wallaahi.
Waaw, sëñ bi da koo wër ba gis ko.
Wallaahi.
Waaw, jaamu fa Yàlla.
Dëgg la.
Waaw, mu nekk dëkk boo xam ne yëmbut ak beneen.
Dëgg la.
Waaw, waruñ koo tëkkaleeg beneen dëkk nag.
Ah déedéet.
Ak dëkk bu mu mën a doon.
Dëgg la de.
Waaw.
Ndeysaan.
Ndax waaw.
Kii de daa tàng moom.
Ndeysaan.
Kii daa tàng jër.
Jërëjëf.
Jërëjëf ndeysaan, jërëjëf. Ñu ngi siyaare waa Waaw, loolu la de, dañu soppi ko.
Murid yi xam nga dañuy tàng moom. Xam naa buñ amee kenn rek. Mën a yëkkati jotaay bi si làmp.
Ndeysaan.
Murid yi moom dañoo yor seen tàngoor woo xam ni.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ñoo ngi koy siyaare bu baax.
Kii man la.
Tubaarkàlla, wax dëgg Yàlla.
Xolam sedd na.
Waaw, sedd na guy.
Te loolu rek moo nu fi te bàyyi.
Walaay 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 ndeysaan.
Ñun it suñu xol sedd na ci yow.
Ak sa waaw. Ndeysaan, ma nga noonu 33 864 77 02. Ñoo ngi siyaar bu baax bàyyi jënd yaram.
As Bismillah mbokk mi.
Jëlal kii si. Salaamaaleykum. Waaw, xam naa daa mel ni yëf yaa xaw a kii. Waaye bu defee 33 864 77 02 rek ñu mën a ànd ak moom incha Allah. Bu mel ni kii na incha Allah. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Waaleykum salaam.
Cheikh, ñu lay siyaara.
Maa ngi delloo siyaar bu baax.
Ba coono baa yéen ci jàmm.
Ñoo ngi lay siyaare bu baax.
Di leen wax émission bi moom am na solo.
Alhamdulilah.
Jërëjëf jërëjëf.
Xanaa kay di leen ñaanal gudd fan ak wér rek.
Amin, ñu bokk ko ndeysaan, amin.
Yéen moom fi mu ne di ñaan moom Yàlla faj seeni aajo rek.
Amin barki Sëñ Tuubaa.
Ci barki Sëñ Tuubaa.
Ak sa.
Est-ce que
Ñun moom yéen rek na ni topp de.
Ah, alhamdulilah kon.
Waaw, yéen moom fi mu nii moom yéen rek na ni topp moom.
Ndeysaan ndeysaan.
Rawatina moom sama ndijaay jooj nekk si yéen sax gaa muy Matar.
Sëñ Maxtaar xanaa.
Waaw, Matar moom fi mu nii moom sama ndijaay la moom.
Ndeysaan.
Waaw, yéen koy fi mu nii moom dañ leen di ñaanal moom Yàlla na Sëñ Tuubaa faj seen aajo.
Amin barki Sëñ Tuubaa, jërëjëf.
Waaw, yéen ngeen bëgg moom yéen a ko xam moom, di leen ñaanal moom seen sa kaw sa kanam rek.
Amin barki Sëñ Tuubaa.
Waaw, yéen rek na ni topp moom, di ñaan moom ngeen ñi fasaaleel bu baax ci xasida yi rek moom.
Incha Allah.
Waaw, ñu ngi leen di bàyyeeg gaa yi, yeneen gaa yi nga xam ne moom bëgg nañoo dugg moom.
Ndeysaan, jërëjëf waay.
Waaw, jërëjëf jërëjëf, kontaan.
Jërëjëf.
Jërëjëf, suñu xol sedd na bu baax.
Sëñ Lamp, daa mel ni toll nañ fi ñuy yëkkatee jotaay bi.
Dëgg la.
Bu ko defee looy tàggoo rek.
Waaw, xanaa amaan mbégte rek. Xam nga ki ta murit bi nga xam ne dalaa déglu. Xolam sedd ci Sëñ Tuubaa. Wax dëgg Yàlla lool day ñun mënuñ koo fay Yàlla.
Dëgg la.
Ñun mënuñ koo fay. Sëñ Tuubaa nag dëgg la, Yàlla moo ko def muy mbégtem jullit ñëpp. Waaw, mbégtem jullit ñëpp la. Loolu moo waxoon ni habli kaw ni faraxan lil muslimina. Wax na ko ci karam naa ni man maay mbégtem jullit ñëpp.
Dëgg la.
Moo tax buñ ko tuddee rek xol yi dina sedd. Te it bu nu waxee ay joxoñam dinañ xamaat fi ñuy teg suñ tànk.
Dëgg la.
Moo tax ñu ngi sant Yàlla bu baax ci jataay bi. Di ziyaare mboolem ñi ñu doon bàyyi xel. Ñi ci dugg ak ñi ci amoon yéene ji yëpp. Di leen xamal ni rek Sëñ Tuubaa moom ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Dëgg la.
Kenn ku ci nekk it boo féetee fii di wax it ki lay déglu mën na cee xam sax loo xamut.
Wallaay.
Moo tax yenn saa yi ku ci mel ni Baye Thiam moom day dugg dollinu ci sëriñ bi.
Dëgg la.
Dollinu ci xam-xam. Ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp. Ndax waxkat moom boo ko amee dina da nga koy teralee déglu.
Dëgg la.
Kon kii wax ki ko déglu rek kay mbokkam. Ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp. Di leen jox seen wàccuwaay. Di ziyaare tamit mbooleem ñi nga xam ne doon nañ ñu bàyyi xel. Ndax am na ci ñoo xam ne fu ne lañ la koy waxee. Waaw, di ziyaare waa Kër Masaar yi, waa Mbedd Faas, waa Wakaam, waa Yoof, ñëpp ñu ngi leen di ziyaare. Suñuy mbokki taalibe nga fa yoo xam ne wax dëgg Yàlla dañ ñuy bàyyi xel saa su ne duñu safoo. Di la ziyaar yow tamit. Di am mbégte ci yow, di la ñaanal jàmm.
Jërëjëf.
Di la ñaanal sutura ci barkeb Sëñ Tuubaa, ci barkeb Cheikh Abdoul Karim.
Amiin, amiin, amiin.
Kon nag wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Serigne Lamp Samb Cheikh Ibrahima Fall, ñoo ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla defal la jàmm te sàmm la te yokk la bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, li nga wax ci yow rek la nekk. Ñun saa buñ la gisee wala ñu dégg la, suñu xol day sedd lool. Yàlla xam na ko, ndax li waral loolu mooy yar beeg teggin gi ak bëgg gi sëriñ bi ak fonk nit. Kon Yàlla na Yàlla sàmm la.
Jërëjëf.
Fii Baye Bouchra toll ci liggéey bi, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi nag.
Amiin.
Defal ko 150 yu tàmbali ren.
Amiin.
Yàlla kàttanal ko.
Amiin.
Waaye nga dem ba yóbbu ko fu kawe njort.
Amiin waay.
Yàlla mën na ko.
Amiin.
Yàlla na ko def ci barke Sëñ Tuubaa.
Amiin barke.
Di sant mboolem ñu doon teewluñ fu ci waay mën a nekk rek. Ñoo ngi lay sant bu baax a baax a baax. Di delloo jaalewaat bu baax sëñ Modou Makhtar Ngom. Sopp na bi. Way juróom boobu, waa magam boobu, incha allah, di ko ñaanal Yàlla xare ko ci àjjana yu kawe ya. Di sant bu baax mboolem ñi ñu àndaloon liggéey bi yëpp. Waaye di jox ñëpp dig daje suba ak jàmm incha allah. Danañ ànd ak sëñ Modou Guèye incha allah. Sëñ Modou Guèye Saliou Sow. Kon asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
CFM